أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل، والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بأجر غير ممنون، سيد الوجود وعلم الشهود، بهجة الكون وضيائه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii duma faral di jug di wax ne law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu, waaye tabagal bariyatu fi dalmai Allahu. Moom mi nga xam ne nii nuurun axaata bihi lanwaaru ajibatan, waaye anil xaqiqati kull al xalqi Allahu. Bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynaboog Umu Kalsum. Ñaan salaatu wasalaam bi dootee ko ci kawam ak saxaabaam ya ak àndandoom ya. Ñaan Yàlla yokk sunu cofeel ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, bu gis jógee ci loolu nag, nuy sunu wayjur, wayjur wu góor wa, yal na ko Yàlla dolli leer, yërmande, njéggal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboole wayjur góor yi génn àdduna yépp. Fàttewuñ sunu wayjur wu jigéen fi des, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu sumb yal na ko eggaleeg sago, waaye lépp lu ñu ko yéene yal na ko Yàlla may mu fekkee te tal, ak mboole wayjur yi dund yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Alquran moo ñu jàngal ne kenn ku ne rek, gannaaw bala Yàlla sante pour nga jaamu ko, wéetal ko, lam ca teg mooy sa ñaari wayjur. Kon nag wayjur yi nu ñu mel ñooma, ñu ñaanal leen saa su ne, ndokkeel leen saa su ne, gërëm leen saa su ne, day yell waaye day jaadu. Bu ñu fa jógee nag, tabaarakallaahu, nuyu nag mboolem kilifa diine, waaye jiital ci ñi Yàlla jiital ci diine ji, muy le xalifa généraux. Tabaarakallaahu, ñoom ñépp ñu nuyu leen, waaye ziyaara leen, waaye ndokkeel leen, waaye bége leen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli leen dëgëral, bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér, ndax ñoom kat ñooy sunu tawfiix, ñooy sunu taysiir. Ndax tey nii que lu néew li nu man ci diine ji wala ci tariqa yi nga xam ne tey moo nu lënkale, ñoom wayjur yooyu, ñoom kilifa diine yooyu, tabaarakallaahu, ak xalifa généraux yooyu, ñoom ñoo tax ñoo xam fi ci teg sunu tànk. Ndax ku ne xam ne Alquran moo ñu jàngal ne wabtagu ilayhil wasila, kenn ku ne rek war nga am jokkuwaay boo xam ne ni moo lay yóbbu ba nga àgg ci Yàlla. Waaw, kon nag comme ni ma ko mën a misaalee rek, kër moom boo fa yéeg lu mel ni étage, foog nga jaar ci escalier wala nga jaar ci li nga xam mooy ascenseur bi. Kon tabaarakallaahu, ñoom nag ñooy sunu ascenseur, ñoom ñooy sunu escalier yi nga xam ne ñoo tax ñu mën a àgg ca coppax ndaw la wala ca kaw terrasse ba. Kon nag Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñoom ñëpp ñu yàgg fi lool te wér, mottali seen i yéene, seen i naal, seen i sumb ci seen i atu maam ci barke Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Noonee la ñu tourné waat, tàll suñu loxo di sàkk si ñoom ñaan ngir ñu ñaanal ñu Yàlla, ñaanal waaye ñaanal réew mi, rawatina nag borom réew mi di son excellence di Alhaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République. Mooy ñu nuyu ko, ziyaara ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla ba sumb yi moom ak naal yi ak projet yi fii biir réew ak biti réew yëpp, Yàlla na ko mottaleeg jàmm ba Sénégalais bu ne rek gis ci boppam, incha Allahu taala. Rawatina ñu koy jàppale yëpp, rawatina son premier ministre am di Alhaji Ousmane Sonko ak seen équipe yëpp. Tabarakallahu, Yàlla defal leen ndam lu kawe loo xam ne nii Sénégal yëpp dañ ci gis seen bopp. Fàttewu nit waa kujje gi, ñi nga xam ne tey ñoo féete ci kujje gi muy opposant yi, ñu ñaanal leen ñoom it, ndax réew mi kat ñoo ko bokk. Te damay faral di wax ne boo nekkee ci gaal yóbbu ëmb, bul ñaan am mucc, ñaanal gaal gi mucc, nga mucc sa ëmb mucc. Te ñun ñoo bokk luñ mënul seddoo muy réew mi. Kon yaakaar naa ne rek ku ne rek am nga ci yéene, ci yéene booba na nga am ngir réew mi soqaleku, waaye ngir réew mi naat, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaa, bu ñu fa jógee nag, nuyu sunu directeur, sunu baay Alxaaji Bekkaay Mbay mu baax mi, ñaanal ko Yàlla moom it, Yàlla sàmm ko biir ak biti, wattu ko ci zahir ak ci baatin, mboolem ay yéenam, ay sumbam, ay naalam biir réew, biti réew, Yàlla na ko mottaleeg jàmm, incha Allahu taala. Ànd koog na sunu yaay Yaax Jàmbaay mu baax mi, di sunu soppe waaye di sunu xarit, di soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal ko Yàlla moom, Yàlla defal ko jàmm, ñaanal njabootam yëpp, ku mel ni ki directeur Hadj Pam Moodu Mbay, waaye ak mboolem njaboot gi yëpp, macha Allah, fàttewuñu leen. Tabaarakallaahu, bu ñu fa jógee nag, nuyu ñi nga xam ne Sëriñ Xaadim ña ngi ci prison yi, nga xam ne tob Yàlla moo leen fa dugal, Yàlla na Yàlla génne leen fa. Te damay faral di wax ne jombul kenn, dañuy wax ne moom àdduna moom weeru koor la rek, boo xëyee soo ba ngoon njum te jomb ci kenn, ku ne rek mën ngaa jum, mën na laa dikkal. Waaye ñoom ñëpp ñaanal Yàlla, Yàlla na leen fi Yàlla génne ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Fàttewu ne ñi ngi ci xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi ak feebar gaar leen wala tawat, Yàlla na Yàlla saafara leen ñoom ñëpp bañ dellu seen sago, seen dellu seen njaboot ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam.
Su ko defee rek, ñi nga xam ne ñu ngi ci tiis ak naqar sëriñ bi, te mbokk mu génn àdduna, ñu ngi leen di masawu ci tiis ak naqar yooyu yëpp. Yal na leen Yàlla may xolu muñ, yërëm mbokk yooyu nga xam ñoo génn àdduna ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee rek, loolu mooy seen nuyoo bi nga xam ne nuyoo nañu ko. War a ñëw nag, tabaarakallaahu, ci li nga xam ne mooy door émission bi, war koo ànd ak nag al oustaz Serigne Khadim Ndiaye mu baax mi, mu Serigne Salih, nga xam ne damay faral di wax ne moom koo xam-xam ko ci ëttu maam Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, muy jàmbaar nag, di jàmbaaru fàkk tëdd, waaye di ko am taxawaay, ndax ku Serigne Salih yaral boppam, jàngal la, xamal la, def ci ay valeur, valeur yooyu nga tourné waat di ko transmettre jaam yi, kooko tabaarakallaahu, kooko kenn amul sa fay. Dañ koy bàyyee rek sëriñ bi ngir ni mu koy liggéeyale, Yàlla wuutu fayal ñu ko ci barke Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu. Waaye wetu ci nag ànd ak nag sëñ Abdoulaye Sarr xasida mu sëriñ Saliou. Kon tey mën naa ne ñaari njabootu sëriñ Saliou ñoo ñëw, ñaari soppey sëriñ Saliou ñoo ñëw, ñu séq nag tey émission bii nga xam ne ni spécial Kazu Rajab la. Kazu Rajab nag, buñ ko waxee, yaakaar naa ne ku ne xam ne weer wii mooy weeru subhanahu wa taala. Ci lañ joxe woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est la ko Yàlla invité woon, jox ko li gën muy julli. Nga xam ne ni moom it sëriñ Fàllu mu daal di waxoon ne yonent bi dana lay mën a cëpp. Nga xam ne weer wi it weerama, sëñ Xaadim, tabaarakallaa, gis ngeen ko, moo ngi noonu Ahmadou Bamba de affiché ñu ko noonu ci écran bi, gis ngeen ko, moom góor gu tedd googu bàyyi sëñ Abdou Karim Mbakke, borom makaarimul axlaaq, borom nit di. Tabaarakallaahu, sëñ Xaadim, xam naa ne tey nag dana doy waar lool. Ndax ki nu waxtaanee Kazu Rajab, mu ànd ak waxtaane Sëriñ Fàllu, ndax sëñ Fàllu mooy Kazu Rajab, Kazu Rajab mooy sëñ Fàllu. Waaw, kon su ko defee rek, moom la ñu war a waxtaanee. Gannaaw ba ñu la nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel la, bége la, di am mbégte ak saa su ne di bokk ak yow jotaay, ñu ngi lay jox sa kàddu gi nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Su ko defee, incha Allah, ñu ñëw doog a dem ci sëñ Abdoulaye Sarr, incha Allahu taala.
Jërëjëf Azimor. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabbihahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir liya amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay. Jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Muridina. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, noo ngi leen di ñaanal, waaye di jiital xalifa yi nga xam ne ñoo wuutu seeni maam fii ci biir réew mi. Di ñaanal bu baax Seex Muntaxal Basiiru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te Yàlla diisal ko gann yan bi tam attan ko ci barkeb xaside yi, barkeb Seexul Xadim. Noonu la ñuy siyaare suñu buntu ci yoon yi, muy sëriñ Alxaaji Mbàkke, moom sëriñ Moustapha Hafsa, moom soxna moom yi, moom sëriñ Saliou. Yàlla na Yàlla dëgëral ko te wéral ko te sàmm ko ci barkeb sëriñ Touba. Waaye ñi ngi siyaare bu baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, moom sëriñ Saliou, di ñaan Yàlla sama borom bi roof ko kattan ba mu àggale liggéeyub sëriñ Saliou ba fa ko bàyyam ba bàyyi woon. Ñuy siyaare sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Sohaybu, muy sëriñ Cheikh Say, Yàlla dolli ko wér ak kattan te taawu ko te defar te dëgëral ko, te Yàlla dolli ko wér bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Cheikh Say tam yàgg fi ci barkeb xaside yi, ci barkeb Cheikh Sohaybu Mbàkke, ci barkeb weeru koor gi ñuy jóg. Buñ ko tuddee rek tudd taawam soxna moomi fii ci Géejawaay, soxna mooy moom sëriñ Sohaybu, sëriñ Cheikh Say, di jàmbaar, di jigéen joo xam ne jàmbaar la, fa soxna Jaara nekkoon rek daanaka fa la nekk, nekk jàmbaar lool. Waaye ñu teg ci itam mboolem rakkam yi. Buñ tuddee sëñ Moustapha rakkam, di jàmbaari Poroxaan, Cheikh Abdul Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Say, di jàmbaar joo xam ne bu Poroxaan jub see xel yépp dem ci moom, ndax bàyyam bu tedd ba da koo rafaatale Poroxaan, mu ànd koog rakkam yeeg magam yépp di ca jàmbaar. Ñoo ngi siyaare moom it suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu xarit, sëriñ Saalihu Mbacke moom sëriñ Cheikh Say, jàmbaari sëriñ Touba, di liggéey liggéey bu rafet ci ndaw ñi ci réew mi ak bitim réew. Foo ko fekk rek tànki maam yi rek la yor, waaye tànki sëriñ Saliou rek la yor. Mbacke Balle, noo ngi lay siyaare di la ñaanal wér ak gudd fan ci barkeb sëriñ Touba. Waaye Azimor, da nga maa inspiré tout à l'heure. Maa ngi dolli di ñaanal sama waajuru góor, sama baay, Yàlla sama borom bi oyofal suuf ci kawam te jéggal ko ay rëcc rëccam te dolli ko yërmande. Azimor, sama baay ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Sama waajuru góor.
Kenn du ñoom.
Ku baax la woon.
Waajur yi kenn.
Yal na Yàlla dolli ko kattan.
Kenn du ñoom, wallaay ndeysaan.
Damay wax ne bu Yàlla jaxase woon àdduna dekkalaat ñu, ne tànn leen i bàyyi, ma tànnaat sama baay.
Ndeysaan.
Sama baay ku baax la.
Ndeysaan.
Ku tedd la, ku màgg la. Yal na Yàlla dolli ko yërmande te jéggal ko ak mboolem bàyyi jiitu ji. Tey ñaanal sama waajuru jigéen yi fi des, Yàlla dolli ko wér te rof ko kattan ba mu gën a uuf njaboot gi ci barkeb Seexul Xadim. Ñuy ñaanal réew mi, surtout prisonniers yi. Dañ leen di fàtte, waaye prison yi tar na, xat na, te bari nay nit te bari nay jafe-jafe, te ña fa nekk Ak jub akuk baax bàyyiwu leen fa, nattub suñ borom la. Ñi génn jub akuk baax bàyyiwu leen ci biti, nattub suñ borom la. Kon yal na Yàlla yolamal leen bañ mën a delsi ci askan wi ba amaat repères yi ñu nekkoon te moytu lépp njuumte bu leen fa dugaloon, te Yàlla sàmm leen te defal leen ay tawfeex. Di ñaanal nag réew mi jàmm. Réew mi ku ne xam na ne yëngu na, tar na, waaye Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ñi ko jiite, Yàlla defal leen jàmm. Ñi fi nekk ñëpp te bëgg mu baax, Yàlla defal leen jàmm. Barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ajmor.
Barakallahu, dégg ngeen ko moom Serigne Khadim Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu, waaye bu matal boobu. Fa alhamdu wa shukru, tabarakallahu. Nuyu waan nañ ñi nga nuyu ñëpp, jiital ci sunu maam ja ca Touba di Cheikh al Muntaqa al Bachir. Tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla bu baax moom Mbàkke ba lay sa yàggal Yàlla, yàggal toogaay ak ba ak taxawaay ba ak xaraka ya, xidma ya nga xam ne lépp rafet na. Fa alhamdu wa shukru. Mbàkke ba lay sa, ñu ngi lay ndokkeelaat di la ziyaara baax, di sàkku it ñaan ci yow nga ñaanal ñu Yàlla. Nii nag porte parole ba di Serigne Mouhamadou Bachir Mbacke Moussa Abdou Khader, nga xam ne moom dañ ko sopp, bëgg ko rek te Yàlla tax. Waaw, bëgg ko lool, sopp ko lool. Wallaay ndeysaan, moom Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke, tabarakallah, Abdou Khader, ñu ngi koy ndokkeelaat di ko ziyaara baax. Nuyu nag doomam di Serigne Guédé Mbacke, ah macha Allah, fii ci benn tali, moom it di sunu soppe, di sunu xarit, macha Allah, ñaanal ko Yàlla baax, tabarakallahu. Waaye fàttewuñu xalifa Baye Fall yi, Serigne Serigne Amdi Khady Fall, macha Allah, nga xam ne moo fi nekkal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara moom it, macha Allah.
Amdi Khady
Fàttewuñu mbooleem njabootu Cheikh Khadim gi yëpp na, bàyyiwuñu kenn. Fa alhamdu, ñu ngi nuyu it ku mel ni ki suñu baay Abdou Karim Mbacke, borom makaarimal axlaaq, mu sunu yaay Adja Fat Bintu Puy, tabarakallahu, nga xam ne man suma jokkee ci moom ba jot ci moom.
borom makaarimal borom Ndindi, Yaay Puy.
Tabarakallahu, moom yaay Puy, ay soxna Titi, madame Meng fii ci Déco Rasoul, tabarakallahu, moo ñu fa yóbbu woon. Ànd ak soxna Nabou Bàccili, nga xam ne ñoom ñëpp ay wëllëre Baye Abdou Karim lañu, ñoom ñoo yor Déco Rasoul, tabarakallah, am taxawaay lool ci kër Cheikh Al Khadim, waaye am ko nag taxawaay ci kër njabootu Baye Abdou Karim Mbacke, muy suñu yaay Adja Fat Bintu Puy. Moom soxna Titi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara ak borom këram Abdoul Aziz Meng, nekk fële ca Biladul Arab, tabarakallah, di sunu soppe, di sunu xarit, nga xam ne sunu lépp, macha Allah. Fa la alhamdu, fàttewuñu sëriñ bi ñi nga xam ne nii tabarakallah ay njabootu sëñ Fàllu lañu, ku mel ni ki soxna Bisu Ndiaye, nga xam ne moom mooy borom Ndindi Events décoration, tabarakallahu, moom soxna Bisu Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, nga xam ne sëñ Abdou Karim rek lay noyee ak sëñ Fàllu, tabarakallahu. Fàttewuñu sunu yaay Adja Ami Fall fii ci ñaari tali, nga xam ne moom it sëñ Fàllu rek lay noyee, di sunu yaay, di sunu soppe, nuyu borom këram di sunu nijaay bopp tonto Babou Ciss ak ñoom tonto Pape Ciss, tabarakallahu, sunu yaay Adja macha Allah Asu Ciss ak macha Allah sunu yaay Ndey Njoon, tabarakallah, ak njaboot gi yëpp, macha Allah, waa kër gi yëpp ñu ngi leen di ziar, ñoom Papis, ñoom Allah, ñoom Fadel, Babou Ciss, tabarakallah, njaboot gi yëpp, macha Allah. Su ko defee rek nuyu bébé Fa, nga xam ne moom it njabootu sëñ Fallou la, waaye bëgg sëñ Fallou lool, kër ci sëñ Fallou lool, tabarakallah. Moom bébé Fa ñu ngi koy nuyu, nuyu borom këram, waaye nuyu sëram soxna Simone Lupi, tabarakallahu, nekk fële ci Abidjan, ñu ngi koy nuyu, directrice tabarakallahu bu Sabolix ci Abidjan, ñu ngi koy nuyu, nuyu ay sëram ñoom Fandoy, ñoom Mami Mouhamed, tabarakallahu, ak yaayam. Nuyu na ay doomam Mansour ak bébé Fa ak macha Allah bébé Fa, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziara. Simone, ñu ngi lay béggee di la kontaanee. Bébé Fa, yàlla na Yàlla barkeel. Su ko defee rek sëriñ bi, ñu ñëw nag ci ki nga xam ne ni mooy sëriñ Abdoulaye Sarr xasida mu sëriñ Saliou, mu ubbil ñu jotaay bi. Ndax sëñ Abdoulaye nag yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci réew mi sëriñ bi, ndax yitteem waaye pas-pasam, rawatina ci xasida yi, tabaarakallaahu, nga xam ne xasida yi laa dégg sama maam sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax bi daan ne xasida yi moom ku ci jàpp baax fii baax fee, te loolu mooy shahadatu daaray bi nga xam ne sëñ bi bind na ci téere, tabaarakallaahu, shahadatu daaray ni ku ko am nag fa alhamdu, Yàlla di seetulu dara. Waaw, te ñun ñëpp nag moom la ñu bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Ci barke ki nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey, muy Cheikh Mahamadul Fadil Mbàkke borom Kazu Rajab. Kon si Abdoulaye, ana lan nga ubbee jotaay bi, bégale ko soppe yi, xarit yi, insha Allahu taala.
Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayran jazaa wal muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayran jazaa wal muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka خيرا جزاء والمنى دارك ولاك.
Ndeysaan.
فاعلم بأنك هندي سيردا أبدا وساكرمك في دنيا وأخراك.
Ndeysaan.
فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجهر كي تنو مساياك، كي تنو مساياك.
Ndeysaan.
كي تنو، كي تنو، كي تنو مساياك، كي تنو، كي تنو، كي تنو مساياك. حمدي وشكري لمن كل به سارا.
Ndeysaan.
لو دان دون سخ عند زرزارا.
Waaw.
لو سناي وردوان بلا ثقة.
Ndeysaan. Ndeysaan.
مسخات لي من بني ديمان أنصارا.
Est-ce que
لله كل لدى أبار مكرمة.
Ndeysaan.
من هرتارنا وفي هجم من سارا. إن الذين إلى إلى زرزار خرق صدو.
Ndeysaan.
إن الذين إلى زرزار خرق صدو.
Ndeysaan, est-ce que
زيارة فارخو فارخو دارين أو زارا.
Ndeysaan, est-ce que
دارين أو زارا، دارين أو زارا.
Waaw waaw.
Aji Mor.
Barakallah.
Jërëjëf, ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp émission bi yëpp rek.
Macha Allah.
Te di leen ziar te di ñaan ci barke Seexul Xaddim.
Radiyallahu.
Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin ya rabbi, incha Allah.
Di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké te di ko ñaanal yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin, Mbàkke Amiin, Mbàkke balay sax.
Di nuyu sunu buntu ci Seexul Xaddim, muy Cheikh Abdoulaye Mbacké moom Cheikh Moustapha Ceytu.
Ndeysaan.
Moom maam Cheikh Anta.
Est-ce que
Yàlla daa def ñun waa Daaru Salaam lan. Sunu bëgg Serigne Saliou nag tax na daanaka ñëpp jàpp ne ab saalixaat lan, doonte ab saalixaat lan, waaye nag danoo bokk ci waa Daaru Salaam, di waa kër maam Cheikh Anta Mbacké.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi sunu sëriñ bu baax, mooy ku baax.
Ndeysaan, est-ce que
Bëgg nu lool, Cheikh Abdoulaye Mbacke moom Cheikh Moustapha Ceytu. Di ko ñaanal Mbacke, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Wallaay.
Yàggal ko fi.
Wallaay.
Di nuyu waa kër ga yëpp. Sunu mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp.
Macha Allah.
Tey nag ñu fas yéene waxtaane Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke.
Incha Allah.
Di ñaan sama borom yàlla na Yàlla dolli leeram.
Amiin.
Barke Seexul Xaddim.
Amin, barakallahu. Dégg ngeen ko moom Serigne Abdoulaye Sarr xasida mu Cheikh Mouhamadou Cheikh Salih Mbacké. Macha Allah, dégg ngeen ko ci iftitax bu am solo boobu nga xam ne def na ko. Tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gënal wéral baat bi te yombal mokkal gi te musal la ci coroxaan nag. Waaw, yi nga yegg ni yoon, incha Allah. En tout cas am na solo la vraiment. Ñu ngi ciy nuyu Serigne Cheikhouna Mbacké, surtout Serigne Mandoumbe Xabban ca Ndende. Tabarakallahu, ku ne xam ne màggalu Ndende gi le 10 janvier bi incha Allahu taala, moom Serigne Cheikhouna Mbacké. Tabarakallahu, nga xam ne ni ren nee na pare bi Serigne As Birane Seck borom leeral la. Macha Allah, moom Serigne Cheikhouna Mbacké, sunu soppe, sunu xarit, di ñaan màggal googu yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Cheikh Al Khadimi radiyallahu anhu. Di nuyu aussi Serigne Abdou Mbacké, di frère ci Serigne Cheikh Mbacké, Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, di sunu soppe, sunu xarit, moom it tabaarakallaahu. Ku ne xam ne de sëriñ bi tabaarakallaahu dafa am xew lu rëy nag samedi incha Allahu taala le 10 janvier bi incha Allahu taala, di war a jël nag soxna Zeynab Fall foofu ca Touba, ca côté rek kër Serigne Souaïbou Mbacké Amsatou, Serigne Amsatou Mbacké Souaïbou, incha Allahu taala foofu rek incha Allah na ngeen ko bàyyi xel yéen ñëpp, rawatina waa Touba, rawatina soppee xarit yi. Moom Serigne Abdou Karim Mbacké ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxna si nga xam ne ni moom la ko Yàlla fas yéene boole, muy soxna Zeyna Fall, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali sa barke lépp incha Allahu taala. Fàttewuñu Serigne Fallou Mbacké Souaïbou nga xam ne moom la ñuy def màggal maamam gi, moom la ñu war a waxtaane muy Kazu Rajab, moom Serigne Fallou Souhaïbou tabarakallah, sunu soppe, sunu xarit tabarakallah. Moom nga xam naa ne mu ngi ci invité màggal gi ñëpp rek incha Allah fële ca Touba, nga xam ne da koy ànd ak directeur DG Abdoul Aziz Samb tabarakallah, di xaritam, di soppeem ak sama xarit Sëriñ Maam Ousmane Mbaye nga xam ne demoon nañ fa seeti ko, tabaarakallaahu, fii ci Yoff, macha Allah, mu teral ñu moom Sëriñ Fallou Souhaïbou bi. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla baax, di ñaan màggal googu Yàlla na ko Yàlla mottali. Sëriñ bi, ñu ngi lay béggee. Ñu war a waxtaanee nag tey sa maam, incha Allahu taala. Su ko defee rek nuyu diaspora bi, sëriñ bi, ñoom it dañuy wettali ko saa su ne, di ñu bàyyi xel. Waa Paris, ku mel ni ki sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Diop, nga xam ne suñu soppe la saa su ne, di suñu wëllëre, di ñu taxaw ci biir ak biti. Nuyu soxnaam madame Diop, Adja Marème, tabaarakallaahu. Nuyu ñoom Binet nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar ci kër gi, tabaarakallaahu, njaboot gi yëpp, macha Allah. Fàtte wuñu soxna Fatou Sabali, moom it ca Paris, ak Seydina Aliou Sabali borom këram, ak doomam Njimba, macha Allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen si ndokkeel, di leen ziar baax, tabaarakallaahu. Su ko defee rek sëriñ bi nag ñu ñëw nag waxtaan li nga xam mooy le 18 bi, incha Allah, muy Kazu Rajab. Waaw, yaakaar naa wax naa ko sànq si sama commencement wax, Kazu Rajab yaakaar naa weer la woo xam ne nii weeru màgg la, ndax li nga xam moo ci xew moo bëri ak li ci dajee moo bëri. Wax naa la ne ci la ñu amee li nga xam ne mooy li gën, muy julli. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem jëli ca Allahu subhanahu wa taala. Ba mu demee, Yàlla jox ko ak la ca xew yépp. Yaakaar naa ne jëruñu koy détaillé. Yow mi nga xam ne yaa ñu ko faram-fàcceel, xam naa ne yow lañ koy bàyyil. Waaye teewul mu jox ñu kado, mu jox ko kado bi gën, muy julli. Nga xam ne ni julli, yaakaar naa ne ñun ñëpp moo nu lënkale. Sànq wax nga ko ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun, muy sànq avant ñu dugg ci studio bi. Yaa ngi ma koy wax rek bi ñu toogee noonu ci cour bi. Tabaarakallaahu, tey nga xam ne ni ñun jullit ñi, li ñu boole muy julli gi. Moo tax bu ñu julliwul rek bokk feneen wala féete feneen. Tabaarakallaahu, ci loolu nag moom góor gi nu war a waxtaane tey muy Cheikh Mahamadou Fadel Mbacké. Moom ci la wax ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ñalmet dem ci asra bi law wala subhaana allazi asra bi abdi layla min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Ci la moom, ci la ne cëpp, ci la wàcc gane àdduna. Tabaarakallaahu, nga xam ne ni moom nag yaakaar na ay mbaaxam, ay miracle, ay miracle am, ay mujizaam, ay xeetu teraanga ak li mu liggéey ci yoonu murit, yaakaar naa ne ku ne gis na ko. Moom daana wax na sama maay Sénégal, ndax xam li mu doon, xam fi mu bokk. Tabaarakallaahu, kooku nag moom la ñu war a waxtaanee, mu Cheikh Mahamadou Fadil. Su ko defee sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu, ñu jox la kàddu gi, incha Allah, nga waxtaanal ñu ci Kazu Rajab ak sëriñ Fall.
Jërëjëf Azimor, ñuy waaje waxtaane Cheikh Mouhamadul Fadal, di sëriñ Fallu, doomi Seexul Xadim, di jàmbaari lislaam, di jàmbaari réew mi. Azimor, damay wax ne waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane yiw.
Wallaay ndeysaan.
Waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane maandu.
Est-ce que
Waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane tabe, ku tabe. Waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane ku sell.
Ndeysaan.
Waaye waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane ku màgg.
Ndeysaan.
Waaye waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane taalibeb sëriñ Tuubaa boo xam ne fas yéene doon lenn lu dul di taalibeb sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Waxtaane sëriñ Fallu itam mooy waxtaane murit saadix.
Saadix.
Maanaam waxtaane garaati murit saadix mooy waxtaane sëriñ Fallu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye waxtaane sëriñ Fallu mooy waxtaane ku sàmm. Bari waa na ñuy waxtaane sëriñ Fàllu ngay reetaan ngir xista yi ngay nettali ci benn waay ak benn naar. Loolee du sëñ Fàllu.
Cey.
Sëñ Fàllu kun koy waxtaanal, sa xel daa war a dem ci Yàlla, dem ci yonent bi, dem ci Seexul Xadim, waaye daj kapp ak taalibi te du ko génn.
Ndeysaan.
Mu nekk jëmm joo xam ne wax naa la ko léegi ci bi may tàmbali waxtaan wi. Mooy koo xam ne buñ la laajee juróom yi, sëñ Fàllu moo ko njëkk a am, moo ko mujj am.
Muy yéen juróom, sëriñ?
Muy fan la juddoo, demal ci alxuraan. Gan guddi la juddu, demal ci alxuraan. Ban bis la juddu, demal ci alxuraan. Ban dëkk la juddoo, demal ci alxuraan. Waaye aw turam ak turu waajuram ak itam lu mu doon liggéey, lépp daa maase wàcc ci biir alxuraan.
Allahu akbar, muy juróom yooyu.
Muy juróom yooyu.
Laa ilaaha illa.
Moom sëñ Fàllu, wan weer la judd? Mooy weeru rajab.
Rajab.
Nekk weer woo xam ne ñoom arab yi sax daawuñ ci jël seeni ngàndaay di xeex.
Ndeysaan, di ngeen wormaal.
Ngir ormaal weer wi ak màgguk weer wi.
Ndeysaan.
Waaye mu doonaat weer woo xam ne ca la sangu-sang yi, sayyidul wujood, sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ca la rañaane woon jëm jaar baytul muqaddas yi ci kaw, dëyaale ak boromam, mu jox ko kàddu boobee tudd julli.
La ilaha illallah.
Waaye mu doon it weer woo xam ne moom rajab, yonent bi salaay salaam wax na ne rajab day weeru sunu borom jàlla jalaaluhu hazal kamal la.
Ndeysaan.
Waaye moom wii di weer wi nga xam ne mooy weeru saabaan, sama weer la man yonent bi salaay salaam. Weer wa ca topp nag muy weeru ramadaan, yonent bi nee na moom mooy weeru umma bépp, muy weeru lislaam gépp ñoo ko bokk.
La ilaha illallah.
Kon ñu toll ci weer wi nga xam ne jàlla jalaaluhu moom weer wi rek weeru tawhiid la.
Weeru tawhiid la.
Weer wi Sëñ Fàllu da cee wàcc, muy weer wu am solo. Kañ la feeñ? Ñu ne weeru rajab. Mi ngi ci alxuraan. Gan guddi? Alxuraan aw saar la ko tàmbalee, wax nga ko léegi, subhaana lazi asra bi abdihi layla. Waaye ban bis? Muy ajjuma. Alxuraan am na suratu jumaa ci yu sabbihu, ca biir suraat ga ca la aw turam nekk moom Sëñ Fàllu. Donte ne tur wi ñëw na ñaari yoon ci alxuraan nag, waaye ci biir suratu jumaa tur wa ñëw na ca. Yàlla ma nga wax naan salika fadlullah yuuti man yasa wallahu su fadlul azim. Moom Sëñ Fàllu. Ban dëkk? Daaru Salaam.
Waaye sëñ Fallou itam, ginnaaw bu mu feeñee Daaru Salaam, yitteem jëpp nag mooy sëñ Fallou daa bokkoon ca minal mu'minina rijaalu goog ngay dégg alxuraan di ko junj, mbooloo moomee ak ñooñee ca la sëriñ Fallou bokk. Muy seen dund gépp dañ koo jeexaloon ci luy tax lislaam am ndam, waaye luy tax ñu taseeg mbégteem sunu borom, luy tax jaam ñëpp mucc ci mbëggalum sunu borom.
Allahu akbar.
Sëñ Fallou dane bi yonent bi ne lay mën a cëpp, nga xam ne julli googee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jëli woon, tax na sëriñ Fallou doon doomi sëñ Touba ji nga xam ne moo njëkk a inauguré jumaay Touba ci 1963.
Seetal ma lii.
Bi mu ko inauguré, doon imam bi teg ci.
Maanaam su ma la déggee kon, sëriñ bi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne bi mu rañaanee dem jëli li nga xam mooy kado bi gën ci kado yi muy julli. Maanaam sëñ Fallou dafa wàcc. Waaye bi mu wàccee, yàlla di ko may tawféexul ilaahi ak taysirul ilaahi. Ak ci li nga xam ne xeñtul li nga xam mooy liggéeyu baayam ba, Cheikh al Khadim radiyallahu anhu, mu njëkk a réalisé jumaa. Bi mu njëkkee réalisé jumaa pare, en même temps tourné waat nekkaat imam ratib ba. Kon mooy ça veut dire que mooy moom dafa dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon muy julli. Dégg naa la, sëriñ.
Azimor, dañuy wax sax ne damay bañ éléments yi jaxasoo, waaye sëñ Fallu doon gi mu doon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du ko xàll.
Waaw. Radiyallahu anhu.
Ba wax nañ ne Sëñ Tuubaa daana wax ci làmmiñam ne sëñ Fallu fi mu feeñoon firul ci man ma jëli ko.
La ilaha illallah.
Bi mu ñëwee bokk ba nekk ci biir kër Seexul Xadim, Sëñ Tuubaa mooy baayam, mooy nijaayam.
Ndeysaan.
Moom daa bokk ak Sëñ Tuubaa lim bokk ak moom ci askanu Maam Maaram, bokkaat ak Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa bokk ak ci askanu Mbusoobe, muy maam mooy muy Ahmadu Buso.
La ilaha illallah.
Booy dégg nit ñi naan Sayar Soxna Buso ak Sayid Soxna Buso ak Ahmadu Soxna Buso, sëñ Fallu ci biir la saf sàpp.
La ilaha, waa Buso bi.
Waaw, ci biir waa Mbusoobe. Doon sëtub yonent bi boo ko jaalee ci Seydina Aliyun, waaye ba ci Seydina Hasan, muy Fatimatu bint Rasul mi doon doomu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ñu naan ko sërifun sërifun bun sërifun tuuma jubluwu la sëñ Fallu.
Waaw waaw waaw
Na nga xam nag ne mi ngi ganee jamono ci atum 1889 foofu ci Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Mooy tolloog 1306 ci ati gàddaay gi. Ñu koy xaama wasasin.
Ama wasasin, ndeysaan.
Yoonu murit bi ko Sëñ Tuubaa sasee Mbàkke Kajoor ci weeru koor ba déwén sa ci weeru kooraat ba ca la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jébbalu si.
Lamp.
Keroog bi maam Cheikh jébbaloo ci Seexul Xadim, Sëñ Tuubaa def fa ab diir foofa ca Mbàkke Kajoor, jóge fa ñëw ak si Mbàkke ngir wër suufu Daaru Salaam. Wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo njëkk a gis suuf si ci zaahir.
Ndeysaan.
Xamal ko Sëriñ Tuubaa ne ko kii suuf see ma gis day suuf su neex a jaamoo yàlla la, te suuf la soo xam ne bis boo ko amee ba moom ko, lépp la bëggoon suñu borom jox la.
Moom Cheikh Ibrahima Fall.
Moom Sidi Ibrahima Fall la.
Waaw, moom mooy maa ngi nuyu sëtam bi soxna Ndey Fall. Ñu naan ko bàjjan. Tabaarakal ak Fadilatu Mbàkke, macha allah, ñoom ñëpp di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Bàjjan. Xam nga Azimor, émission bi day sëñ Fallu. Waaye sëñ Fallu kenn mënu ko wax tuddoo Seera Fall.
Wallaay ndeysaan. Moo li ma waxoon rek mooy ñëw, mooy sëñ Fallu mooy Sénégal. moom foo dem rek bokk naa ak moom.
Sëñ Fall Azimor, yoonu murit kenn mënu koo waxtaanee ak lu waxtaan wa gàtt gàtt ak lu mu gudd gudd te doo tudd jàmbaar ji Sidi Ibrahima Fall.
Lamp.
Yoon wi Sidi Ibrahima Fall moo tax ñu jot ci, moo tax ñu xam ko, moo tax ñu jariñu, moo tax ñu am ci, moo tax ñu bokk ci, moo tax ñu mën a tudd kenn duñu tudd moom làmp.
Moom Lamp Fall.
Te ñëw gim ñëwoon di wane Sëñ Tuubaa, na nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall kat dara indiwu ko woon Sëñ Tuubaa lu dul wane Sëñ Tuubaa ñu jariñu ci.
La ilaha.
Ñëwutoon ngir lum xam, ñëwutoon ngir lum am, ñëwutoon ngir fu mu bokk.
Maa dafa ñëw uniquement rek.
Dafa ñëw uniquement ngir wan ñu Sëñ Tuubaa, mooy mission.
La ilaha.
Nga xam ne bi ko yàlla yabalee, lu Sidi Ibrahima Fall defoon lu dul wane Sëñ Tuubaa duñ ko fay.
La ilaha.
Moo tax bi mu ñëwee yitteem jëpp mooy wan ñu Sëñ Tuubaa. Gis nga Azimor, dañuy waxtaane Sëñ Fallu ci Kazu Rajab.
Waaw.
Waaye ñu laal tuuti ci Sidi Ibrahima.
Yàlla na.
Privilège yi mu amoon moom Sidi Ibrahima, ma di ko wax lu bari nit ñi di ko dégg ci sama làmmiñ.
Wallaay ndeysaan.
Am ko bàyyi lépp ba ñëpp gis na bana ko. Kenn mësu koo am di ko ba di topp kenn.
Déedéet.
Fa mu bokk ci askanu kër Dammel.
Waaw.
Lam am ci ay daraja, am ko ci privilège ci alal, moom ko ci suuf, moom ko am ko ci daraja, am ko ci barke, mokkal ko luñ bara bind ci téere, xam ko ba nit xamut lu mu xamut. Mu am personnalité ba kenn dabu ko, doon góor yàlla dëgër cib njoolaay mu am 2 mètres et quelque di ko mesurer, ci kattan mu mel ci lu nit musta xam, ci taar mu yor ci lu kenn xamut, ci fasaaxa ak xam lu kenn xamut, mu ba lépp topp Sëñ Tuubaa.
Ah, loolu jar naa leeral.
Waaye ba muy topp Sëñ Tuubaa, lu ko indi woon mooy wan ñu Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Fallou nee na kere boo feeñee jamono ca Daaru Salaam, saa baay yebal mag ñi ne dem leen ngeen ñaanal ko. Nee na mboolem mag ñi ba ñëwee lañ wax lépp dégg naa ko, waaye waxi Baay Seera Fall la ci gën a jàpp.
La ilaha.
Ñu ne ko lu mu wax, mu ne dafa sëgg ci sama nopp yi dama Fallu bul ma fàtte.
Fallu bul ma fàtte.
Bul ma fàtte, loolu rek la ko wax.
Ndeysaan.
Haji Mor, sëñ Fallu mi ngi ganee àdduna jamono fee ca Daaru Salaam ci atum 1889. Bi mu tollee dal alquran Fekk na Sëriñ Touba jóge Daaru Salaam jox ko maam Seex Anta borom gaawaan, jàmbaari yoon wi, jàmbaari lislaam, Rafaatale ko ak ñam ko ko joxee, tuxu si ñëw Daarul Manaan di wër pàkkub Touba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kero bi Sëriñ Touba wëree Touba ba jot ko, dafa jël ñaari doom yu tedd yooyee, muy magi Sëñ Fallu, muy sëñ Moustapha, sëñ Mouhamadoul Moustapha Njañ, jàmbaari yoon wi, ki njëkk a doon sëñ Touba. Liggéey ci yoon wi loo xam ne boobu àddunay tukki fàtte ko xaju fi. Moom sëñ Moustapha.
Waaw, mooy xalifa, mooy premier xalifaam.
Moom premier xalifa boobu la Sëriñ Touba jël ak sëñ Fallou dara leen alxuraan fii tollu kër sëriñ Soy bi ñu ko daan wax Daaru Naar.
Daaru Naar.
Sëriñ Touba tuddee woon ko Daaru Rahman.
Daaru Rahman.
Fara leen dalale jàng alxuraan, yor leen ab diir, jël leen ñoom ñaar jox leen sëriñ Daam Abdourahman Lo ngir mu jàngal leen alxuraan. Sëriñ Daam di leen jàngal ba nattu yi tàmbali ci atum 1895. Sëriñ Touba toxoo Touba dem Mbakke Bari Jolof, yóbbaale leen moom sëñ Fallu ak sëñ Mënu Moussa ak sëñ Daam Abdourahman Lo ak Mam Cerno ak Seexu Lamin Bara jàmbaari lislaam.
La ilaha illallah.
Kero bi Sëriñ Touba tollee ci wàccaay wi ngir dem ci géej gi, fekk na Sëriñ Fallu ak sëñ Mën Moussa ak Seexu Lamin Bara toll ci njàng moomee ñu toll. Sëriñ Touba woolu Mam Cerno Ibra Fati, gànjar ko yoon wi, jàmbaari yoon wi, wax ne ko: dénk naa leen seen bay Cerno, na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak jàngal Xuraan ak topp sunna si Yonent bi salaay salaam ak seen bay Cerno, ak seen bay Cerno.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu ci loolee la sax. Sëñ Tuubaa laxas jaar fi mu jaar ba dem ci biir géej gi, waaye ndaka la am ci géej gi diir bu gàtt, gis seeni kàmmil, moom sëñ Mën Musaa ak sëñ Fallu ñu wattu alxuraan ba mokkal ko.
La ilaha illallah.
Kere biñ mokkalee alxuraan ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Fallu ak sëñ Mën Musaa ak Cheikh Lamine Bara, maam Cerno Ibra Faati moo leen jël di leen jàngalal boppam xam-xam.
Ci macha.
Kere biñ tollee ci jàng xam-xam ba wattu lu baree bari ci xam-xam, maam Cerno da leen a jël yóbbu leen ci magam ju baax ji, muy magi sëñ Tuubaa, ma nga tudd Maam Mor Jaara borom saam. Maam Mor Jaara saytu seenub xam-xam ba gis ne ñii dey géeju nañ ci mboolem fànni xam-xam yi, ndax ca jamono jooja kat ku mosaan a jàng ci yoon wii, waaw, nga féeti fii ci Bawol ba am xam-xam, balañ koo validé, Maam Mor Jaara moo koy saytu. Bu ne wii wii la, bu ne noo noo la.
Allahu akbar, moom Maam Mor Jaara.
Maam Mor Jaara borom saam di magi mag.
Ndeysaan.
Ndaka la saytu Cheikh Amadou Fadal ak sëñ Modou Moustapha ba gis ni ñii ay kàngam lañ ci xam-xam, waaye taxut mu doy. Damaa bëgg a ñëw rek, ñëw yow rek ak Azimor ci fànnu xam-xam ak sëñ Fàllu.
La ilaha
Ba nit ñi xam ne sëñ Fàllu di ko waxtaane, foog nga tudd alxuraan. Di ko waxtaane foog nga tudd xam-xam. Di ko waxtaane foog nga tudd julli. Waaye di ko waxtaane foog nga tudd murid saadix akuk taalibe.
La ilaha illallah.
Waxtaane sëñ Fàllu nit ñi reetaan, ñàkk a xam sëñ Fàllu lay tekki.
Wallahi wér na.
Waxtaane sëñ Fàllu ci baatin kese, ñàkk a xam sëñ Fàllu lay tekki.
Ndeysaan.
Azimor, sëñ Fàllu lim daj ci coona, fi mu jaar ak xam-xam, fi mu jaar ak alxuraan, mat naa wax waa réew mi bañ xam ne jàmbaara goog.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Azimor, ndax xam nga sëñ Fàllu bi mu naan maay Sénégal, da koo décortiquer. Wax nañ ne dafa am bis mu ne: ah, drapeau bi de moom lañ moomale réew mi. Mu ne waaw. Mu ne kon maay Sénégal.
Wax na dëgg.
Ne drapeau bi ñaata couleur la? Ñu ne ko ñett. Mu ne ban ak ban la? Ñu ne ko wert. Sëñ Fàllu ne du ma weer ku Yàlla sàkk.
Wallahi ndeysaan.
Ne bu ci topp ñu ne ko rouge, mu ne du ma rusloo ko Yàlla sàkk.
Ndeysaan.
Bu ci topp ñu ne ko zone, mu ne du ma sonal ku Yàlla sàkk. Man sëñ Fàllu.
Waaw, allahu akbar, mooy Loolu
Du rusloo kenn, du werante kenn, du sonal kenn, te du xeeb kenn. Moom sëñ Fàllu.
Loolu mooy jullite.
Loolu mooy jullite, mooy lislaam.
Wallahi Ndeysaan.
Mooy lislaam.
Est-ce
Kere bi Sëriñ Touba demee ci géej gi ba ñëw ci atum 1902, tolloog novembre googi, Sëriñ Fallu ak sëriñ Modou Moustapha def nañ ni mag ñëpp def. Muy ñëw fekk seen baay bu baax ba ba gis ko, saafonteeg moom. Sëriñ Touba jaf ci dëkk bi ab diir, Yàlla indiwaat nattu yi, ñu yebal ko mu dem gànnaar. Bi sëñ Touba amee 2 at gànnaar, dafa wooluwaat sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba ak lenn ci njaboot gi ngir ñu fekk ko foofu ca gànnaar. Azimor, bi ñu ñëwee gànnaar, Sëriñ Touba boole na Sëriñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak ñëwoon ñu àndal ci naar yi ngir ñu gën a géeju ci xam-xam, mbooleem xeetu grammaire yeeg xam-xam yi nga xam ne daa jëm ci xam-xam yu kawe yi, ñu xam ci lu kenn xamut. Sëriñ Fallu daj na ca coono yoo xam ne foofa ca gànnaar, bët du ko gaaw a gis, làmmiñ du ko gaaw a tudd, waaye nopp du ko dégg.
Allahu akbar.
Lim daj ci coono ak fi mu jaar, nettali ko du yomb ndax du fi xaj.
Dëgg la.
Kero bi Sëriñ Touba demee gànnaar ba def fa lam fay def, di ñëw ci yéen Jolof, da leen a indiwaat. Kon day mel ni sëñ Fàllu lu dul géej gi rek musta tàqalikoog sëñ Touba, waaye musta tàqalikoog ndigalu sëñ Touba.
Ndeysaan.
Kero bi Sëriñ Touba ñëwee ci yéen Jolof, daa def amub diir, Sëriñ Fàllu nag ca la doone murid saadix, ca la doone taalibeb sëñ Touba boo xam ne ca lañ ko xamee xam gu sax dàkk, ndax Sëriñ Touba daa woolu Sëriñ Fàllu, woolu sëñ Mor Roqee Buso, woolu sëriñ Masamba, woolu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Masamba rakkam la, sëñ Mor Roqee Buso jarbaatam la, sëñ Fàllu ak sëñ Modou Moustapha doomam la. Sëñ Touba ne leen: damaa bëgg ngeen xam ne li fii ci man, li nekk ci man, dara du ko maye. Mbokkum deret du ko maye, jege sëñ Tuubaa du ko maye, sëñ Tuubaa nga bokkal du ko maye, jarbaat du ko maye, rakk du ko maye. Lii maye li ci man mooy ak taalibe. Ma bëggoon nga xam ne li fii ci man dara du ko fi jëlee lu dul laxas doon ab taalibe, liggéey ba am ko, ndax li ma yor kat day jaay, dara mayewu ci.
La ilaha illallah.
Waaye aji Mor, sëñ Fàllu teel a xam la ko war.
Wallaay.
Teel a xam mooy kan.
Jébbalu ci Sëñ Tuubaa, doon ab taalibe, fas yéene di ko liggéeyal sax ci dàq. Waaye jël xalimaam bind ay bayit. Ma nga naan: yaa ayyuhal sayqu nafisu murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bixtu bu nabiwatul irada lakum li kay aza bi xarin haada, min baxdi mastaratumaha minni azaytuha lakum bi xayri man
Ci
Zalika fadlullahi yuti man yasa, Yàlla ko fal, nee leen ko Sëñ Fallu ak kasa.
Waaw, loolu dëgg la.
Zalika fadlullahi yuti man yasa, Yàlla ko fal, nee leen ko Sëriñ Fallu ak kasa. Mooy doomi samtul wa xamar.
Waaw waaw.
Mbakke ngu soobe dul ko jar, Sëriñ Fallu mi moo namp ñaari meeni ngor, moo doon Bamba tey ci xarnu bi, Alaaji Fallu Mbakke.
Waaw waaw.
Mandik leer wute naag mandi naan te gene njaay wute naag bukki njuur, Alaaji Fallu Mbakke.
La ilaha illallah.
Kursu bi ka ca raw, yow yaa ko raw, yaay première ba yaa teggi tuur.
Ndeysaan.
Alaaji Fallu Mbakke, ku la bañ maa ko bañ.
Waaw waaw.
Toj sa bañ lii ku ci merte nga way sigi coor, Alaaji Fallu Mbakke, ndey bu so baay Mbakke.
Ndeysaan.
La réew mi taamoo te moo di Siidi Fallu Mbakke, nee leen ma juumoo, Alaaji Fallu Mbakke.
Ndeysaan si.
Ndey bu so baay Mbakke la réew mi taamoo te moo di Siidi Fallu Mbakke mi, nee leen ma juumoo, Alaaji Fallu Mbakke.
Ndeysaan.
Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, te ku laaj mu may la nga géejël. Seex Fallu xaniyu la ana Muhammadu al Muxtaaru. Man maa la ko way.
Ndeysaan.
Yow Seexu naal Fallu, yaa yor yëf ya may ma ci laa law laa ka Seex Fallu, law laa ka Seex Fallu, law laa ka Seex Fallu. Ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke defal nii nu màggal galas baayu mbenn, law laa ka Seex Fallu. Xéewali walwali.
Ndeysaan.
Bun walwalee tee na ngeen way bàyyi Seex Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq. Sëñ Xaadim, doxalal.
Barakallahu. Waay waay waay, sëñ bi fi nga fa leen nooy na de. Ah, zalika fadlullahi yuti man yashaa goo nga waxoon.
Waaw.
Moom la indi. Bàkk sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Tabarakallahu, am na solo lool. Te it wax nga dëgg de. Te xam nga wa adal fadla bi yadillahi yuti man yashaa.
Yashaa,
waaw, Yàlla nee na maa moom ngëneel, maay xool ku ma neex ma jox ko ko. Te it Yàlla jox na ko Cheikh Mahamadul Fadil. Ndax sëñ Xaadim léegi mu ngi ko junj ne man li ma firilee drapeau Sénégal rek, couleur, ñetti couleur yooyu rek, man ci laa daanu leer man.
Ndeysaan.
Ndax ni nga ko firi, ni nga ko faram fàcce dafa yéeme.
Ndeysaan.
Te nekk di wax bu xikma. Nga xam ne sëñ Fallou maanaam waxam yëpp wax ju xikma la lay wax, boo xam ne xikma dafay am xikma.
Ku amoon xikma.
Parce que boo xoolee ci ay waxam, bëri na loo xam ne dala koy wax te du la indil aaya alquran, waaye du la indil xadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam, wala sama bañ laa indil xasida. Mais bu la waxee ci xikmaam rek, yow da ngay xam ne lii dala koy firil ci firi gu leer nañ, waaye gu jéggi dayoo, boo xam ne da nga ko mën a dégg te doo am benn problème. Tabarakallahu, jërëjëf sëñ Abdoulaye, am na solo lool. Ñu juñu si rek benn taalibeem, ñu naan ko soxna Ndey Ulay, madame Silla, di séeri laas yi fii ci ñaari tali. Tabarakallahu, moom soxna Ndey Ulay di ku bëgg Cheikh Mahamadou Fadil, ni ay doomam yëpp, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel leen. Su ko defee, sëñ bi, yaa ngi woon fa am solo.
Waaw, maa ngi woon ci bixtu bu nabiwatul irada lakum li kay azabihan haada.
Bi maana?
Moom day daa jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe moom Waaye yëmut ci jaay njureel gi jënde ko ak taalibe, ndax loolu daa gàtt ci moom.
moom Cheikh Mahamadou Fadil.
Daa fas yéene woon ginnaaw bu mu ko jaayee jënde ko ak taalibe, njëgg mu jëlaat ko def ko addi Sëñ Tuubaa. Ndax nee na man Cheikh Amadou Fadal fas yéene wu ma doon dara lu dul di taalibe Sëñ Tuubaa ba keroog ma koy fekk.
Allahu akbar.
Bi may tàmbali wax ji damay ne bu ñuy waxtaane Sëñ Fallu ñuy waxtaane ak taalibe, source baa ngoog. Bu ñuy waxtaane Sëñ Fallu ñuy waxtaane maandu. Mooy xikma yi ngay wax. Wax nañ ne dafa am bis am ñu ñëw ci moom ne ko ñun day Sëñ Fallu dafa am koo xam ne buy julli day gaaw lool. Julli gi daal gaawaay gi daal yéem nañu lool, ñu bëggoon nga wax ñu ci dara. Sëñ Fallu ne ah waay, gaaw julli day xëy na daa bëgg rek mu gën a gaaw ngir saytaane bañ caa am yoon. Waaw, mu bañ caa dara daal, saytaane bañ caa am yoon.
Wallaay ndeysaan cey.
Ñooñee day dégg nañu am bis ñu del si ñu ne ko daa am koo xam ne buy julli day yeex daal ba yeexaay ga yéem nañu. Sëñ Fallu ne leen da koo bëgg a seetantal rek ba dara bañ caa tàbbi rek mu mën a am tawhiid diggam ak boromam.
Wax na dëgg de.
Loola mooy Sëñ Fallu amut lu dul lu rafet, gisut lu dul lu rafet, xamul lu dul lu rafet.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nga gis ne ñim bokkal Sëñ Tubaa, muy ñaari soxna, muy soxna Mariama Kunta, doo dégg ñu naan càmmiñal yaay mbenn.
Waaw, ca Njaasaan.
Doo ko dégg ñu di ko wax.
Waaw.
Waaye muy soxna Mam Faati Mbakke.
Ñaar ñi la bokkal Seexul Xadim.
Est-ce que
Waaye am na mag nag koo xam ne ñoo bokk waajuru jigéen waaye bokkuñu waajuru góor. Mag jooja mooy sëriñ Afee Ñang. Nga xam ne moom ndeysaan doomi sëñ Abdou Kumba Ñang. Ndax soxna Awa Bousso njëkk muy ñëw kër Seexul Xadim daa jaar Afia, fu ñuy wax Afee Ñang.
Waaw, Afee
Di ay ñangeen yu miin alxuraan te bëgg ko.
Ñun ñëpp foo lañ bokk nag.
Ñoom nag, ñoom ñangeen googu nag ñoo ëmb Tiwaawoon. Ñoo ëmb Njaasaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ëmb réew mi ci diine.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñangeen goog yi.
Fa lañ bokk ñun Bokk.
ñoom waaw, ñang gaangoog. Kon ñang gaangoog, kon ñang gaangoog, kon ñang gaangoog. Waaye Azimor, bu ñuy waxtaanee Sëñ Fàllu nag ba jub Kazu Rajab nekk ci weer wi, xel yi dafay dem ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Doon xalifab Sëñ Tubaa, di doomi Sëñ Fàllu.
Est-ce que
Nekk sët bi njëkk a doon xalifab Sëñ Tubaa.
Ndeysaan, est-ce que
Waaye mu nekkoon jàmbaar joo xam ne lim ràngool ci garaat, mboolem ku doonoon baayam ci yoon wi gërëm nga ko. Kenn jëppiwu ko. Sëñ Baara.
Moom sëñ Baara Mbàkke mag ma.
Am na ngërëmul Sëñ Fàllu, am ngërëmul Sëriñ Saaliw, am ngërëmul Sëñ Abdul Murtada, am ngërëmul Sëriñ Abdul Xaadar.
Est-ce que
Waaye am ngërëmul Sëriñ Abdulaat, am ngërëmul doomi Sëñ Tubaa yëpp, am ngërëmul mboolem ku mbokkal Sëñ Tubaa.
Ndeysaan, est-ce que
Yàlla def moom it Sëñ Tubaa, Sëriñ Fàllu da koo laax ci Kazu Rajab. Ndax moom mi ngi fi jógee bu Kazu Rajab desee 2 fan.
Moom Cheikh Mouhamadou Lamine
Moom Cheikh Lamine Baara di njëkk a doon sëtub Sëñ Tubaa ci xalifa yi, xalifab Sëñ Tubaa di sëtam. Waaye le 15 bii nu jëm di ak màggalam.
Ndeysaan.
Kon taawam bi sëñ Moustapha di taawub sëñ Maodo Lamine Baara, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare ay doomam. Bu ñu ci tuddee Mourtada rek da xel yi dina daj ak Baye Galas Mbacke ak Moustapha Seck. Mbacke la sant, dañ ko tuddee Moustapha Seck, di sama xarit, di sama wëllëre.
Wallaay ndeysaan.
Waaye itam di siyaare baax Galas Amina di doomi Alaaji Baara.
Ndeysaan.
Bu ma tuddee Galas Amina nag, sama xel dina dem ci Ndaak Saliou ca États-Unis, New York, sama xarit di ku baax. Moom nag Ndaak Saliou jàmbaari Serigne Saliou la, jàmbaari Xelkom, jàmbaari Daaru Xuddoos.
Ndeysaan.
Waaye Cheikh Amadou Lamine Baara, ñu xam ko ci num liggéey jumaa ji, num taxawoo yoon wi, num taxawoo lislaam. Bi mu doonee xalifa Sëñ Tuubaa, yitteem jëpp moo nekkoon mboolem tijaan yi, mboolem laayeen yi, mboolem xaadir yi ñu doonaat benn ca nañ ko doone woon. Waaye mu solaat dallu maam Abdou Aziz Sy Dabaax. Waaye mu yoraat jëkki Sëñ Abdou Lahat. Dëkk bi ñor ko lool, liggéey bi ñor ko, Touba ñor ko, mboolem dina ji ñor ko. Kon la 15 bii nu jëm, Ñoo ngi siyaare baax Cheikh Lamine Bara ak taalibe mi fu waay mën a nekk.
incha Allah.
Dinaa maa ngi ciy nuyuwaale taalibeem bu baax 5 tonnes ca Géejawaay, moom Cheikh Lamine Bara lañ ko tuddee. Moom nee na ma boo bëggee ma bëgg rek tuddal Cheikh Lamine Bara 5 tonnes, ñoo ngi koy siyaare. Di sama xarit bu baax a baax a baax. Waaye buñ tuddee Cheikh Lamine Ba, buñ tuddee Sëñ Fàllu ci Kazu Rajab, xel yi dina dem ci Cheikh Abdoul Karim, jàmbaari lislaam, di doomi Sëñ Fàllu.
Wallaay ndeysaan.
Réew mi ñu nekk kenn dootu ci werante ne Sëñ Abdou Karim mooy Sëñ Fàllu, ndax yitteem jëpp mi ngi ko tàmbalee ci wër réew mi di defar ndaw ñi. Waaye réew wër réew mi yoroon mbub ma bàyyam yoroon muy Cheikh Ahmadou Fadal. Bi mu nekkee fii ci Dakar, samp fii ci Géejawaay, lim jariñ waa Dakar day, waa Dakar xam nañ ko. Soo demee Géejawaay di nga fa fekk Baye Murit Mbay, ma nga fa samp di Cheikh Abdou Karim, doon jàmbaar, yor mbooloom, ànd ak ñoom guddi ak bëccëg. Ci lislaam lay dox, ci ak taalibe lay dox, ci Baay Faal lay dox. Waaye boo demee Géejawaay di nga fa fekk Cheikh Adama Sène, moom Cheikh Abdoul Karim di seexum ndigal.
Ndeysaan, wallaay.
Cheikh Adama Sène Jàmbaari Cheikh Abdoul Karim la.
wallaay.
Cheikh Abdoul Karim nee na ko ku mel ni yow mosuma koo gis ci réew mi, mosuma koo gis ci taalibe yi.
Allahu akbar.
Seen demba ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal yàgg sa taalibe yi ak ñi nga àndal. Yàlla sama borom bi defal la jàmm, defal la xéewal ci barkeb Cheikh Abdoul Karim. Moom seexum ndigal la, ci ndigal lay wéy, waaye seexub jëfkat la. Moo tax boo ne Cheikh Adama Sène seexum ndigal rek, ñëpp xam nañ ki ngay wax. Yàlla na ko Yàlla sàmm te defal ko jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye nag Azimor, ku tudd Sëñ Fàllu da nga tudd Sëñ Modou Bousso Dieng.
Sëñ Modou Bousso Dieng.
Lim liggéey ci réew mi, liggéey ko bitim réew, ba tax moodu moodu yi ñu leen di tuddee ay moodu moodu, turam woowee moo law ba àgg foofa, waaye tudd ñu ay moodu moodu.
Moo waral sëñ Modou Bousso Dieng bi.
Sëriñ Modou Bousso Dieng moo daan dem ci réewi Europe yi, di dem ci Maghreb bi, di dem ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Australie ak Asie, di dem fii ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Latine bi, di fa fekk moodu moodu yi, di leen ñaanal ay këyit, di ñaan ci jafe-jafe yi nekk. Waaye fu mu mës a wàcc, wana fa karaama joo xam ne moo xam ngay murit, moo xam ngay xaadar, moo xam ngay layen, da nga xam ne lii jëfi Sëñ Fàllu la.
Wallaay ndeysaan, est-ce que
Fu mu mës a teew, ñu ne ko ah, ñun kat jafe-jafe bii lañ am, moom automatique la yor bal tuy kunub suñ borom ka. Maa ngi dem ba xayra di fa siyaare ay njabootam sëñ Modou Bousso Dieng.
Ndeysaan, est-ce que
Maa ngi fay njëkkee nag ku tedd ku réew mi bàyyi xel, muy Cheikh Mouhamadoul Basir, di doom ci sëñ Modou Bousso Dieng.
Ndeysaan, est-ce que
Di ku sell, di ku tedd, di jàmbaari xayra 2, di jàmbaari xayra gépp, di jàmbaari lislaam, di waajuru Cheikh Abdoul Karim ak sëñ Fallou Mbakke ak sëñ Moustapha ak mboolem njaboot ga.
ndeysaan,
Foofa ca Touba xayra day dëkk gën dëkk ak Cheikh Basiru, seen xol sedd na, seen xel dal na, ndax jaamukatub Yàlla la, ku sell la, ku tedd la, ku màgg la, ku am yitte la, waaye ku dal la, waaye ku ñëpp di référence la. Foofa ca Touba xayra day boo tuddee sëñ Basiru, foo ko tudd ci réew mi, ñu ne la am nga sëriñ, am nga ku baax. Waaye waajuru mu tedd wa day daana wax ne moom Cheikh Bass mii de ku mat a bàyyi xel la, Ndax lii ci moom kat jëfi sëñ Fàllu képp la, te lii ci moom it man bàyyam bi bég naa ci. Moo tax comme bokkal sëñ Muudu rek, ñee nga ko, waaye naw nga ko, waaye itam faa nga ko. Ngir lan? Bu coow li baree du moom, bu jëf ji baree moom. Daa boole patta organisé ak maandu. Maa ngi siyaare doom ju tedd ji si Abdul Karim, di ko baax, di ko jàppale waa xayra, am yitte lool. Lu waa xayra xewle rek mu daw dugg ci ànd kook ñoom. Itam di ko tedd, di ko màgg. Mbàkke Bàlle, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Noonu lay siyaare itam doomi sëñ Modou Bousso Dieng foofu ca xayra, mu tudd sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke.
Di ko tedd moom it, di ambassadeur, nekk chef de quartier ba. Waaye itam di ko koy liggéeyal ci international bi, Espagne ak Italie ak fu ne. Di doom ci yaa Ndey Jóob. Di jàmbaar moom it, ndeysaan, maa ngi koy siyaare bu baax Jóob foofu ca Touba Xayra 2. Di ay jàmbaar yi Sëriñ Touba, ñuy waajal Kazu Rajab. Fokk ñuy tudd waa kër sëñ Fallu. Ndax kat sëñ Fallu mooy réew mi, mooy Sénégal. Te nag ni mu nekkee Sénégal, njabootu sëñ Fallu kenn xeebu leen.
Déedéet.
Ñëpp leen naw.
Wallaay ndeysaan.
Foo gis ku bokk ci sëñ Modou Bousso Dieng, personnalité ngay njëkk a gis. Maa ngi siyaare bu baax a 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 baax njabootug sëñ Fallu, njabootug sëñ Modou Bousso Dieng.
Ndeysaan.
Su ma tuddee sëñ Mbàkke dana baax lool, waaye dinaa ci tudd ku ñuy wax sëñ Matar.
Sëñ Matar.
Di doomu soxna Awa Gajaga, di doomu sa itam sëñ Modou Bousso Dieng foofu ca xayra.
Macha Allah.
Di jàmbaar, yéene loolu waa koñ ba lu baax, di fa def lu baax, ànd koog taalibe yi fu waay nekk ci kaw suuf. Gis sëñ Matar ak taxawaayam mu rafet lool, ñoo ngi koy siyaare. Di siyaare baax soxna maam Faati Mbàkke, di awab sëñ Bass Abdou Khadre, sa xarit mi ngi fi tudd léegi. Moom it doomi sëñ Modou Bousso Dieng la. Soxna maam Faati awab sëñ Bass.
Ah, maa ngi koy nuyu sëñ Xaadim.
Doomi sëñ Modou la.
Te lii moom bëgg naa mu jot ci.
Waaw, moom dana ci jot ndax sëñ Bass.
Na nga fexe ba sëñ Bass moom.
Waaw.
Ak moom jotaay.
Waaw, dina am.
Parce que boobu ba léegi am na ci ay quelques taalibeem yoo xam naa ne xam naa leen fii.
Waaw waaw.
Yàgg naa leen réclamer ne leen man dama bëgg gis sëñ Bass Abdou Khadre. Parce que Yàlla def ma sopp ko à l'époque bi ma nekkee daara ja, nekk ndaw tout tànk.
Ndeysaan.
Dama ko soppoon moom sëñ Muntaxa bi.
Waaw.
Ba dama daa dem cyber, xam nga jamono cyber moo xewoon.
Jamonoy cyber.
Damay dem cyber uniquement Jënd paas, jënd paas.
jamonoy Skype.
Di recherche, di xool ay photom.
Ndeysaan.
Di ko suivre ak ay waxtaanam.
Ndeysaan.
Wallaay moom sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Muntaxa bii tey ñu toog.
Ndeysaan.
Kon tabaarakallaahu, man moom dama ko sopp te Yàlla tax.
Dëgg la, loolu de dina Maa ngi
Dama ko bëgg te Yàlla tax. Te loolu moom bëgg naa daal nga dimbali ma ci.
Maa ngi dalal sa xel, da nga jëm, da ngay jàpp yoon voyager. Waaye heure boo ñëwee te oyof.
Incha Allah.
Cheikh Bass Abdou Khadre ku oyof la.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax la, ku dal la, ku yiw la, ku maandu la, ku noppi la. Kenn xamalu ko dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom li ko nit ñi xamal rek mooy sëtub sëñ Tuubaa la. Mi ngi ci lu baax, mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci wuyu, mi ngi ci ndigalul sëñ Muntaxal Basiir.
Wallaay.
Daaw damay def sama cant dem fa, ne ko man kat damay sant Sëriñ Saaliw fële ca Géejawaay. Mu ne ma dinaa fa yebal délégation, te noonu la ko defee.
Ndeysaan.
Bi ma demee ren ci màggal gi di ko fàttali, dana ma xàmmee naa la, xam naa la.
Ndeysaan.
Daal dama fii sa cëra, ndax soxna Wali Kebe di doom ci soxna Waalo, taawub Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te soxna Wali ci ñun la bokk.
Wallaay.
Ndax ñun waa kër Sëriñ Saaliw la.
Ndeysaan.
Waaye Wali ku maandu la, ku baax, ku tedd. Moom it doo ko gis ci dara.
Dëgg la.
Moom daa oofu ci wetu sëñ Bas rek ne ko ñàpp, di dox ndigalam ba doo ko gis ci xew, doo dégg kàddoom.
Dëgg la.
Noppi lool booleeg maandu, waaye nag ndokk ku sëñ Saaliw doon sa maam, soxna Waalo di sa waajur, soo baaxee bettut kenn.
Waaw.
Moom kay soo bonee la ñuy yëm. Soxna Wali ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Di siyaare bu baax a baax a baax nag biir kër Sëriñ Saaliw. Foofu moo fa duggee, wax dëgg Yàlla dinaa fa yàgg, waaye nag dañoo nekk ci Kazu Rajab. Moo tax dañuy dem sëñ Fàllu rek.
Waaw.
Gaa yi dañuy kalaame saalihaat yi ak saalihiin yi, lu ñëw rek ñu sub boxloo ca. Waaye nañ xam ne sëñ Fàlloo xew la.
Waaw, tey de moom loolu jaaxal.
Waaw, sëñ Fàllu la.
Man nag tey li ma jaaxal mooy sëñ Xaadim.
Waaw.
Da ngaa rataxaale ñu bëree bëri ci mbir mi.
Ci biir sëñ Fàllu.
Waaye fekk ne Waaw, c'est normal nag.
mooy Sénégal.
Parce que boo xoolee ci commencement bi wax nañ ko.
Waaw.
Nee nañ ne mooy Sénégal. Te effectivement ñëpp la bokkal.
Waaw.
Ndax c'est normal nag, fi mu bokk la. Waaw, fi mu bokk la, moo tax sëñ Fallou bokkal ñëpp, te koo tudd rek, sëñ Fallou taq na ci moom.
Waaw.
Macha Allahu taala. Kon nag laaxaru mënul ñàkk, fokk nag ñi mu bokk ak ñëpp nga laax leen, boole leen ci.
Dinaay faral di wax ne bu ñuy waxtaanee sëñ Fallou, na nit ñi di faral di xuus ci ay réalisation.
Maanaam li mu réalisé.
Li mu réalisé, li mu fi jot a def te gis ko. Azimor, sëñ Modou Moustapha taawub sëñ Touba moo fondement jumaa ji. Def 16 ans ci xilaafa gi. Waaye keroog bi mu fi jógee day jàmbaar tëggi wuutu na ko fi, muy sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Atum 1963 la inauguré jumaa ji. Def ko sorool yi mu ko def. Doon imam bi. Waaye xoolal bu baax. Sëñ Fallou moo njëkk a lotissé Touba. Jox ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma doomam ja.
Ndeysaan.
Ñu lotissé ko mu toll ci 20 000 parcelles. 20 000 parcelles.
20 000 parcelles.
Sëñ Fallou moo njëkk a def forage Touba. Daaru Manaan la ko defoon. Sëñ Fallou moo njëkk a indi poste de santé Touba, 28 la ko defoon. Sëñ Fallou moo njëkk a indi téléphone Touba. Sëñ Fallou moo njëkk a indi marché Touba, tudde ko Ocass, inauguré ko.
La ilaha illa.
Sëñ Fallou lim def biir Touba, def ko ci yoon wi, mat naa wax. Waaye damay faral di wax ne gis nga nit ñi, nañuy xam ne sëñ Fallou lim liggéeyal sëñ Touba dafa bari. Gis nga mi ngi sañ ci Ndindi ci atum 1913.
Waaw.
Naylul Maram.
Naylul Maram.
Touba Aliya 1961. Madina Mbooba Xaayaan. Moom sëñ Fallou Mérina. Sëñ Fallou sanc na Sura, sanc Xayra. Sëñ Fallou sanc na Touba Bogo. Waaye sëñ Fallou, xoolal bu baax. Sëñ Saliou mi ma yar, amoon 29 daara. Ba réew mépp di ko waxtaane ngir daara yu bari ak yaatu. Xamal ne sëñ Fallou yoroon na lu mat 44 daara.
La ilaha illa.
Sëñ Modou Xabaan moo ko jiitee loolu.
À l'époque, ci jamono jooju.
Ca à l'époque, ca jamonoom. 44 daara.
La ilaha illallah.
Alxuraan di jolli, xasida yi jolli, xam-xam di jolli, ak taalibe di jolli.
La ilaha illallah.
Moo tax sëñ Fallou lim def ak lim fi daj ak lim defal lislaam, defal ko yoonu murit, mat naa wax murit yi ban xam ne kat kii daa jëf.
La ilaha illallah.
Waaye kii ñëwul rek ay wax topp ko. Kii daa jaayante. Kii daa jaay ak njurulam jënde ko taalibe. Te kii daa roy Sidi Ibrahima Fall.
La ilaha.
Ndax kat xam nga ne kere bi mu tolloo ci inauguré jumaa ji, génne ab junni ne ku xam ku ma koy tudde nga jël ko. Booba kat xel yi dajut Sidi Ibrahima de.
Déedéet, déedéet.
Mag ña fa toogoon day gis nañ ñi sunna woon lool, ñi naan sëñ Mbàkke Buso ngir mandu ko, ngir diina ja.
Ndeysaan.
Ñi naan sëñ Tubaa ngir baay ba.
Ndeysaan.
Ñi naan Seydina Muhammad ngir cofeel ga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii naan sëñ daa Abdourahmane Lo ngir lam ko jàngal.
Ndeysaan.
Ñii naan maam Cerno ngir lam ko yar, ngir lam nekk référence am. Te maam Cerno moo yoon bi, moo yoonu murit.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Fàllu toog ba yàgg mu muuñ ne ah, junni bi lekkuwut.
Ndeysaan.
Junni bi jumaa ji tudde naa ko saa baay Cheikh Ibra Fall.
Seex Ibra Fall.
Waaw góore waay, sëñ Abdoulaye.
Jaaraama Seex Ibra Fall.
Lamp.
Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall. Lamp nga nil bii Bamba taal. Leeral nga réew mi, yaay Kamal Fall. Yal na nga dollee bërëx Alaaji Fall Mbàkke xam na la.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Jumaa ji yow seere na la.
Ndeysaan.
Lamp ngi nii tim na ku ne Seex Ibra Fall sooroor ba nu naan Lamp Fall. La ne saa baay Seex Ibra Fall ngi nii ak Alaaji Fall Mbàkke.
Waaw.
Sooroor ba nu naan Lamp Fall la ne saa baay Seex Ibra Fall ngi nii.
Ndeysaan.
Seex Ibra Fall am ngay dërëm. Seex Ibra Fall am ngay ngërëm.
Ndeysaan.
Seex Ibra Fall foog say dërëm. Seex Ibra Fall jëndey ngërëm loo ma sa am tabbal këram Fall. Ay junni daal nga daan joxe borom daan da njëbee njëre waqe Fall. Seex Ibra Fall.
Lamp.
Ndar la ko doomi Jaara may.
Ndeysaan.
Leeral na boppi Jaara tey. Woykat ba Seex Samba Jaari Mbay. Moo tax dënam baa ngay bex bexi Seex Ibra Fall.
Lamp.
Mos nay xibaar ak njëbbuloom.
Ndeysaan.
Bay wax ne Yàlla mi ko moom. Moo ne ko Bàmba la moom.
Ndeysaan.
Raasi ko jox ko say pexe Seex Ibra Fall.
Lamp.
Mu tëdd guddi listixaar. Ba tët mu xëy ba tisbaar. Sëriñ Matar Touré fa jaar leeram gawan ko lay pexe.
La ilaha illallah.
Amadou Fall Sayer Njaay.
Waaw.
Biram Jëbey ma ca ngaay góor dëkk baay laal la Fall. Maami Seex Moodu Fall Fall.
Barakallahu. En tout cas de, ah mais sëñ Xaadim.
Waaw.
Mais sëñ Xaadim, sëñ Abdoulaye mi doy na waar ah.
Waaw, kiimaan la, kiimaan la.
Tabarakallahu. En tout cas ñu ngi bég vraiment. Di bàyyi xel it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, parce que tey ñoom it ci lañ bokk. Ndax jotaay bi ñoom ñoo koy bokk, rawatina tabarakallahu ñu ngi nuyu Serigne Saliou Mbacke Kéemaan. Mu Serigne Modou Kéemaan.
Waaw.
Ah, mu Serigne Abdoulaye borom dër bi.
Ndeysaan.
Tabarakallahu nga xam ne ca Dubaay la nekk, waaye actuellement ma ngi fii Sénégal. Ca Touba ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di sunu soppe, di sunu xarit, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñaanal ko Yàlla baax moom Mbacke sang bi Serigne Saliou Mbacke Kéemaan, tabarakallahu di sunu soppe, sunu xarit. Ah, tabarakallahu. Waaye nuyu ku mel ni kii Mouhamed, ñu koy wax El Capo fii ci waagu ñaay, tabarakallahu muy ñaw ñaw yu rafet, tabarakallahu moom ñu ngi koy nuyu, nuyu waa atelier bi yëpp, tabarakallahu Mouhamed di njabootu sëñ Fallou, moom it di ko bëgg sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Tabarakallahu ñu ngi koy nuyu dox di ko ziara. Fàttewuñu ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora, ku mel ni ki soxna Yaaya Ndaw ci Atlanta, ñu ngi koy nuyu, soxna Adama Kan ca Millfield Tennessee, tabarakallahu soxna Yaram Sey ca New Jersey, moom it ñu ngi koy nuyu, suñu jigéen, suñu soppe ak borom kër Hadj Malick Bar, tabarakallahu nuyu Abdoul Aziz Ndiaye, suñu soppe, suñu xarit moom tabarakallahu ak njabootam yëpp, macha Allah. Fàttewuñu honorable député soxna Maimouna Dieng, tabaar madame Cissé, moom it tabarakallahu di njabootu Serigne Touba, waaye di suñu soppe, di suñu xarit, di ko baax, ah macha Allah, ñu ngi koy nuyu moom honorable député Maimouna Dieng, Maimouna Dieng madame Cissé ñii bi, tabarakallahu ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu borom këram, tabarakallahu di ko ziar baax, tabarakallahu. Su ko defee sëñ bi, xam naa rek dañuy dellu si waat, waaye xam naa ne li des si temps bëriwul noonu noonu, waaye ñu jéem a profité waxtu bi rek, bàyyi la nga continuer xuusaat tuuti rek ci sëñ Fallou, ndax nag sëñ Fallou moom day lem di suukar. Waaw, boo ko waxtaanee ñëpp ay tàqamti ko. Waaw, duñ si doyal. Waaw, fa la alhamdu sukkur, dañ lay bàyyi rek nga nekk fi nga nekk, am na solo lool. Waaye fàttewul ni ñi nga xam ne ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci télé bi di ñu suivre nag, di ñu bàyyi xel. Ak ci plateforme yi nga xam ne Bantamba TV amee ko yëpp, tabarakallah, muy YouTube bi, muy TikTok bi, tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen ndokkeel, di bég Di ñaan lii ñuy wax ci sëñ Fallou daal, Yàlla doon tawfiq ci yéen. Ci barke Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñu waxtaanee, incha Allah. Sëriñ, bismillah.
Jërëjëf Azimor, ñoo ngi siyaare waat mbokki téléspectateurs yëpp Bantamba TV. Ñu nekk ci émission mag bi di ëttu kër diine yi.
Ma ngoog.
Di ko ànd ak Azimor jamono ju nekk rek, émission bi am solo lool. Mel na ni ñi koy suivre ak ñi koy xaar bari na. Li may jot ci appel, sëñ Xaadim, fu émission bi toll bari na lool. Waaye Azimor a mel noonu. Moom mooy moom it kenn la ci biir réew mi. Waaye ku tudd sëñ Fàllu itam di nga tudd aw askanam ci néegu kër waajuramu jigéen.
Waaw, Yàlla na jaadu na.
Wax naa la léegi sëtub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Boo ko waxee dina am sénégalais bu toog ci ruq daan ne loolu nu mën a nekkee.
Ah waaw.
Ndax kii Mbàkke la sant. Te xamuñu woon ci sëtu yonent bi ku sant Mbàkke.
Waaw, Haydara.
Waaye Azimor, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak njabootam kenn moo ci gudd fan lool, muy Fatimatu bintu Rasul.
Waaw, mooy bidaatu rasul.
Moom nag ñaari doom képp la amoon, muy Xasan ak Xuseynu.
Naam.
Moom Xasan moom itam mel na ni moo njëkk a faatu Xuseynu. Xasan moom yi nag càllaleem moo ñëw ba ci sëñ Fallu.
La ilaha illallah.
Waajuram soxna Aw Buso. Waajuram wu góor mi ngi tudd Ahmadou Matabara Buso.
Matabara Buso.
Moom Ahmadou Buso moom yi, Ahmadou ibnu Matabara Buso, Ahmadou Buso, Ahmadou Aliyun, ibnu Xusmaan, ibnu Ibrahima, ibnu Ismaila, ibnu Zakariya, ibnu Ismaila Suleymaan, ibnu Ahmad, ibnu Ibrahima, ibnu Abdullahi, ibnu Harun, ibnu Muhammad, ibnu Alfatah, ibnu Muhammad, ibnu Zakariya, ibnu Aliin, ibnu Abdul Qadir, ibnu Moussa, ibnu Yahya Zaydin, ibnu Daawud, ibnu Moussa Junawinu, ibnu Abdullahi Muhammad, ibnu Sayyidina Hasan sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Lii mooy sëñ Fall.
Mooy càllale gi ko boole yonentu Yàlla
Mooy càllale gi ko boole yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Maamam yii di Sëriñ Tuba ay sërif lan. Seenu xabol bokkoon ci dal moo di nal. Maamam yi bokk ak si am soxna Jaariyatullah jaar ci mbusoo bi, ay sërif lan. Bokk ci Seydina Hasan mi nga xam ne mooy doomi soxna Fatimatu bintu Rasul, doomi Seydina Aliyun karramallahu wajhahu.
Wallahi ndeysaan.
Waaye nag Sidina Sidi Mor, ku tudd Kazu Rajab gis ne diggam ak Poroxaan soreetewut.
Waaw.
Te soxna Jaara ak Kazu Rajab benn la.
diggante Poroxaan Waaw.
Kon day mel ni foog ñu tudd soxna Jaara.
Maanaam dafa nekk ñetti bis yoo xam dafa xaw a Taqaloo.
Dafa xaw a taqaloo tuuti.
Muy bis Mouhamadou Baye Mouhamadou Lamine Bara.
Waaw.
Ak
Ak bisu Sëñ Fàllu ak bisu maam Jaariyatullah.
La ilaha illallah.
Waaye maam Jaara moomu nag mat naa wax waa réew mi, ndax jigéen ñi ñi ngi seetaan émission bi.
Waaw.
Boo demee kër Sidi Azi Malick radiyallahu anhu, di nga fa fekk maam fa wadd wele.
Waaw.
Ñu di ko waxtaane.
Waaw.
Muy jàmbaar.
Waaw.
Di nga fa fekk ka sant Caam.
Waaw.
Moom it mu jàmbaar bokk ci kër ma Maam, waaw.
Maam Asu Jànq. Maam Asu Jànq.
Boo demee fee fekk fa maam Asu Jànq moom it.
Wallaay ndeysaan.
Foo dem rek fekk fa jàmbaar. Waaw.
Ca Yoof.
Waaw, ca Yoof.
Ñoom ñëpp.
Waaw, waaye kër maam Baye Niass nag fa nga dugg ci maam Asu Jànq foofu am na solo.
Ma ngi noonu.
Waaw, kooku day jàmbaar moom it.
Ay jigéen yoo xam ne tey ñoo indi mag ñu tedd ñi.
yu tedd lan Yu màgg lan.
Waaw.
Fi ne ñun
Moo tax jigéen dafa am solo ci société.
Société.
Parce que day tolloog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon: ad-dunya kulluha mataa'un, waaye wa xayru mataa'u dunya al-mar'atu salih. Nee na àdduna lépp matériel la, waaye li gën ci matériel mooy jigéen ju baax. Jigéen ju baax jooju nag tey moo ñu indil tey mag ñu baax Yàlla yu baax yi.
Mag ñu baax. Waaw.
Tubaab di ko tuddee la pudeur d'une femme fait la beauté des nations. Kon tabarakallah, am na solo, sëriñ.
Gis nga Azimor, bala maa ñëw ci soxna Jaara, jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam. Jigéen moo njëkk a financé lislaam. Jigéen moo njëkk a dee ci lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi salaay salaam taawloo jigéen. Sëriñ Tuubaa taawloo ko, sëñ Fallu, maam Seera Fall, sëriñ Saaliw, sama jàmbaar.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen dafa am valeur. Alxuraan tudd na sayyidatuna Mariama daa ko lu mat 33 fois. Gis nga ba ci soxna Firawna soosu nga xam ne Asiya bintu Musaayib.
Naam.
Gis nga ni ko alxuraan di taggee. Waaye nag xoolal Xadijatu bintu Xuwaylid.
Wallaay ndeysaan.
Moom waxuma taggu alxuraan, waaye moom na ko lislaam bépp di ñaanal, di ko sant.
Ndeysaan.
Ndax ni mu def sunu sang bi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni.
Xadijatu Zaki.
Waaye maam Jaariyatullah di Poroxaan moom it buñ ko tuddee, xel yépp dana dem ci soxna Jaariyatullah, moom mi tax ñu am Seexul Xadim.
Radiyallahu anhu, moom la laa bëggoon wax.
Radiyallahu anhu.
La ilaha illallah.
Soxna Jaariyatullah moom amut nawle ci kaw suuf, amut moroom, amut maas, amul mappandoo, amul masir. Soxna Jaara, photo bii ñu lay wan naan soxna Jaara, kooku du soxna Jaara.
Jaara bu Maa ngi ciy nuyu benn turandoom.
Waaw.
Bu baax fii ci Ridis. Ñu naan ko soxna Jaara Buso.
Waaw.
Borom këram di Baye Cheikh Aj. Baye Cheikh Aj, tabaarakallaahu. Ku baax, ku am taxawaay.
Ndeysaan.
Doomam ju ndaw ñu ngi ko tuddee sax Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu fan yii rek, ndeysaan.
Macha Allah.
Moom soxna Jaara Buso ñu ngi ko sur ak soxna moom mi madame Ndiaye. Papa ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Baye Cheikh tabaaraka ak waay bu juróom ñoom ci fii ci Ridis.
Ndeysaan.
Tabaaraka ñu def nag yu am solo foofu, boo demee.
Waaw.
Dañ lay taxaw, tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Moom soxna Jaara ñu ngi koy bégee baax, macha Allah.
Macha Allah. Waaw, Aji Mor, soxna Jaara, jigéeni réew mi ñépp a war a jël référence ci soxna Jaara. Waaye ndokk ba ñu bari jóg nañ jëm ci soxna Jaara.
La ilaha
Mooy jigéen joo xam ne bi mu fi jógee ak léegi, téeméeri at yi romb na di wéy, waaye day mel ni jógewu fi.
La ilaha illallah.
Ndaka la mën a amee 33 ans?
Waaw.
Bañ koy nettali mel ni ku dund 1000 ans.
Te lu ma jaaxal man, suñu jigéen ñi jamono.
Waaw.
Ay 33 ans, 33 ans yooyu noonu. Dañ ciy def nag su dul noonu.
Xale la ñuy doon.
Waaw.
Xale la ñuy doon.
Waaw.
Waaye moom bi muy am 33 ans, li mu war a liggéey ci àdduna, Liggéey na ko ba dab ko xajatu fi.
liggéey na ko. La ilaha illallah.
Te ci biir Soxna Jaara, xoolal bu baax.
Waaw.
Institut yi nga xam ne ubbil nañ ko ko te moom fekkewu ko.
Waaw.
Waaye jëfam moo toll noonu.
Wallaay ndeysaan.
Ay centaine de Soxna Jaara ngay gis.
Boo demee foofu Poroxaan, da gis ay jaar Soxna Jaara Buso yu baree bari yoo xam ne nii li ñuy mokkal par at ci alquran kenn xam nu mu toll.
Poroxaan.
Barki démb Njaay rek maa ngi seetaan yenn image, son premier ministre dem fa, Ousmane Sonko.
Waaw.
Ànd ak tabaarakallaahu ñoom Terence Serif Ousseynou Laye mi nga xam ne njaboot Seydina Limaamu. Ma gis lañ fay def ak la sëriñ ba wax ci ñoom. Ak nañ jëflante ak taalib yi. Tabaarakallaahu mu am solo loolu, sëriñ bi yaa ngi wax lu am solo muy Poroxaan.
Gis nga Poroxaan jooju, boo fa àggee da ngay xam ne fii dëkkub diine la. Te moonte Poroxaan ci dunduk Soxna Jaara mooy dëkk bi gën a néew lu mu fa def. Moom yàggu fa.
La ilaha.
Ñenn ci borom xam-xam ne nee nañ 6 mois la fa def. Waaye xoolal Poroxaan, da nga fa fekk daaray alxuraan joo xam ne Sénégal gépp ñu ngi riir naan ñi ngi mokkal alxuraan, alxuraan, alxuraan. Waaye alxuraan dafa tedd ba màgg. Waaye ñoom nañuy def xam-xam, di ko def xasida, di ko def sell ak set ak dundu lislaam. Loolee boo ko gëstu woon sax da nga gën leen a naw, gën a leen fan. Waaye dara warul ko lu dul jeexale soxna si. Azimor, nan ngay gisee soxna suy dem kër? Ci dem gi ngay dem kër, ñu ne la dañ lay may borom kër, nga ne nañ la jox alxuraan.
Nañ ma cere alxuraan.
Nañ ma jox téereb alxuraan, ma xool fi ma jëm lan laay waat foofa wala lan laa fay jëf ci jigéen.
Loolu volonté la de sëriñ.
Te ba mu koy wax booba.
Waaw.
Ci 14 at jàpp fukk ak nangam ca la toll.
À l'âge de 14 ans,
À l'âge de 14 ans yooyu noonu la toll rek.
La ilaha.
Jël alxuraan, am iman, am taqwa, am tawhid ju ragal Yàlla gu mat sëkk ak kennal Yàlla ba àgg ci la nañ ko jox alxuraan. Waaye Azimor, bin ko joxee alxuraan, Yàlla joxañ ko, tegtal ko.
La ilaha illa.
Muy bi mu ubbee rek daa yem ci maakaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimin nabiyin wa kaan xoolal wa maa
wa xaatama wa kaana kulli shay'in alim. La ilaha illallah.
Maam Jaara dafa bokk ca saalixaat ya.
Maa dafa ubbi aaya alquran, dafa téere, ubbi téere bi, gis benn aaya muy maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabi wa kaana llaahu bi kulli shay'in alim ci suratul ahzab. Mu daal di tiim giñ ci aaya bi ne bu doon kii ma jur ku raw kii.
Bi mu gisee aaya bi daa yëngal bopp bi.
La ilaha illa.
Daan ne Yàlla mi ma nga xam ne mooy jàlla jalaaluhu di azal kamal, doon borom faalu lima yurit, moom jàlla jalaaluhu, li ko soob mooy lii.
Waaw.
Nee na kenn du wàccaat ci yonent yi. Waaye ndokk man de sama pas-pas may na ma man soxna Jaariyatullah, du ma ne dinaa indi yonentu ngir Yàlla nee na du ñëwaat. Waaye dinaa indi kok adduna bépp danañ xam ne du ñee yonent yi.
La ilaha illallah.
Maam Jaara, boo demee ci alxuraan da ngay gis Yàlla mu naan wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu mina saalihin. Maam Jaara ca saalihin yi la bokk.
Kullu mina saalihin.
Jikko jaa rafet.
La ilaha illallah.
Doxalin wa rafet. Jëmm ja rafet. Jëf ja rafet. Nekkin wa rafet, mu rafet. Soxna Jaara.
Waaye yow, est-ce que Moo tax yow mi koy wax sax da ngaa rafet, sëriñ bi.
Soxna Jaara. Asimor.
Wallaay.
Soxna Jaara.
Yéen ñi ñuy seetaan da ngeen rafet. Loolu la Yàlla dogal.
Soxna Jaara.
Macha Allah.
Soxna Jaara sagub àdduna la.
Wallaay ndeysaan.
Sagub lislaam la. Sagub réew mi la. Ndax àdduna ba mu wàccee ba léegi ku mel ni Soxna Jaara mosu fee wàcc.
Déedéet.
Fi mu ne da ngay gis ñu lëmës benn photo, melal ko ni ab meer, indi ko, du Soxna Jaara. Soxna Jaara jotoonu àgg ci meer. Nit ñi ñoo xamut nu mel ngir rafet. Ñu xool la gën a rafet di ko askanel.
Di ko askanel.
Waaye àggut ci rafet. Mi ngi mel ni ku ne la woon nu yonent bi mel.
Maanaam kiraay la daal. Waaw.
Rafetaayu yonent bi salaay salaam mënoo koo misaal ci design, mënoo koo misaal ci photo, mënoo andi nit ku mën a doon ci àdduna ne mi kii mooy yonent bi. Koo andi kooko, kooko las na.
Wallaay ndeysaan.
Koo tëkkaleeg yonent bi xas nga kooka.
Wallaay ndeysaan.
Wa huwa akmalul wara Xalqan wa xulqan sahara wal mislu xatlun yura walam yura fi siyam.
xalqan. walam Waaw, laa ilaaha, waaye sëñ bi jox ma sa loxo waay.
Aywa.
Walam yura fi siyami.
Walam yura fi siyam.
Laa ilaaha illallah. Moo tax mbaay
Walam yakun mulhama walam yakun mulkazama. Bal faaxa kullu man sama.
Dégg naa. Dégg naa bàyyi naan Bàyyi ñes naan faraw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsin.
Li mu tamit li aadama. Naam, wax na dëgg.
Waaw, maanaam yonent bi kenn mënu ko misaal.
Soxna Jaareetu laa kenn mënu koo misaal. Yaay indi daal jigéen ju muuru ba daj. Ki koy xool xam ne daa muuroo ni cëram, mu jël repère ci ne kii muuru na. Waaye mënoo indi kenn bañ ne kii mooy Soxna Jaara. Muy taar ba, muy rafet ba. Waaye nag Yàlla def mu dëkkoon ak jigéen ju teddaat, ju màggat, ju bari valeur, joo xam ne damaa bëgg waa réew mi di ko tudd lu bari.
Muy kan?
Soxna Anta Ndiaye Mbakke.
Soxna Anta Ndiaye Mbàkke.
Di waajuru maam Seex Anta borom gaawaan.
Borom gaawaan.
Waajuru maam di waajuru sëñ Afia.
Sëñ Afia benn.
Waaye di waajuru taawub Maam Mor Anta Sali.
Ndeysaan.
Muy sëñ Mbàkke Anta.
Sëñ Mbàkke Anta.
Soxna Anta moom, Yàlla da ko defal ay tawféex ba mu doyal moom.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Muy ku sagu la, ku Yàlla sagal la, ku Yàlla cëral la, ku Yàlla may la, waaye ku am tawfiixi suñu borom.
Tabarakallah.
Waaw, xam naa Azimor ñu bañ a xëccoog waxtaan wi lu bari. Danañ waajal spécial maam Cheikh Anta, waxaale ci soxna Anta Ndiaye, incha Allah.
Incha Allahu taala. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. Moom daal sëñ Xaadim, xam naa ne daal en tout cas xol yëpp bég nañu. Waaw, ndax bégoon nañu, waaye nag gën nañu bég ndax ni nu faram fàccale ak ni nga ko décortiquer, tabarakallahu, moom ci la vie de l'œuvre de Cheikh Mouhamadoul Fadil, tabarakallahu.
Jàmbaari l'islam.
Waaw, macha Allah, ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas si barkeem aussi, Yàlla yokk ay leeram, yokk ay maqaamam. Njaboot gi léegi fi des ak desandi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan waaye wéral seen cër, tabarakallahu, rawatina xalifaam, macha Allah, ak njaboot gi yëpp.
Sëñ Abo.
Sëñ Abou Mbacke, tabarakallahu, baraka, macha Allah. Di ci nuyu Baye Aj Malick Seck fii ci Nord Foire, tabarakallahu, ak soxnaam Adja Oumou Diagne.
Sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallu, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal.
Macha Allah. Moom sëñ Aj Malick Seck ñu ngi koy nuyu, ñoom ñëpp di njabootu Serigne Touba, di sunu soppe, di sunuy xarit, tabarakallahu. Nuyu nag doomu soxna Khady, madame Nia Mouhamed, ak Baye El Hadj Niang ak yaay Yoni, ñoom Aj Malick Pen ak njaboot gi yëpp, tabarakallahu. Waaye sëñ bi, xam naa rek balay loolu ñun ndokkeel ñi nga xam mooy njabootu imam Mouhamadou Lamine Sarr, ci xalifa bi Baye Sakhir Sarr.
Baye Sakhir.
Baye Sakhir Sarr, tabarakallahu, ci génn àdduna docteur Mbacke Sarr.
Yàlla na Yàlla
Tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla dooli leer ak yërmande njéggal. Njaboot gi yëpp ñu ngi leen di masawu ci turu Baye Sakhir Sarr, Adja Binta Sarr, ñoom tabarakallahu, ñoom sëñ Youssou Sarr, sëñ Moustapha, tabarakallahu, sëñ Amza ak sëñ Abdoul Aziz, tabarakallahu, ak seen jigéen ñoom ñëpp, ñoom soxna Astou, soxna Mam Kenn, soxna Sali, ñoom ñëpp tabarakallahu, ak mboolem waa HLM yëpp ñu ngi leen di masawu, rawatina umma islam bi yëpp. Moom docteur Mbacke, docteur Mbacke ñëpp wax naa ko keroog rek, keroog génn àdduna wane na ko biñ koy denc, kenn xamul fu nit ñi di jógee, ndax tabarakallahu rek nit ñu bëri. Ba démb rek ndeysaan biñ koy ñaanal, nit ñi kenn xamul fu ñu jógee, da ngay jékki-jékki façon nit ku ne dafa ñëw ndax docteur mbaaxam. Maa ngi ciy masawu doomam Ahmadou Fall Atidiane, sunu soppi, sunu xarit, nga xam ne moom it tabarakallah léppam la woon. Su ko defee rek ñu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla teeroo yërmande njéggal fii mu tëdd ci Yoof, Yàlla na doon noflaayam, waaye Yàlla na Yàlla doon yërmandeem. Di ci jaale nag ay soxnaam yépp nag, ñaari soxnaam yépp ñu leen di masawu, doomam yi fi mu bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Docteur, Yàlla na nga gisee yonent Yàlla Muhammad mi nga doon waxtaanee, macha Allah. Su ko defee rek, suñu Xaadim, xam naa ne nag li des si waxtu yu bëriwul.
Bariwul kay.
Waaye du ñàkk rek ñu jàllale kii sëriñ Ahmad Jama Njegéen, tabaarakallaahu, sëriñ Ahmad Jama Njegéen di sëtu du doomu sëriñ Moustapha ibnu borom Dalinkoor, tabaarakallaahu, la 11 gàmm ak maamam gi muy def toll ci 69e édition, tabaarakallaahu, fee ca Thiès, tabaarakallaahu, kër maam Alaaji, ci ndigalu xalifa bi sëriñ Muniru, tabaarakallaahu, njaboot gi yëpp. Moom sëriñ Ahmad Jama di sunu soppe, di sunu xarit, di sunu lépp, macha Allah, di ñaan Yàlla bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali foofu ca Thiès, tabarakallahu. Xam naa nag invité na ma te incha Allah dinañ fa teew bu soobee Yàlla. Yàlla na ko Yàlla mottali incha Allahu taala. Di jotale aussi ki nga xam ne mooy gàmmu Sin Maxtaar, Sin Maxtaar bu ma Maxtaar Pend si, ma Maxtaar Pend si, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel incha Allah ci ndigalu xalifa Sëñ Babacar Mouhamadou Mansour, waaye rawatina nag xalifa Maam Maxtaar Pend si, waaye nag lenn ci njaboot ga di sunu nijaay Sëriñ Mansour Sy, nga xam ne moom it sunu soppe la, sunu xarit la, di ci woo mboolem jullit yëpp, rawatina nag daayira sopp da baax nga ànd koog ñoom sëñ Ismaïla Jaxate, ñoom Pape Souley Ndoy, waaye ku mel ni ki tabaarakallaahu ba simu seen sunu mbokk yu baax yooyu, tabaarakallaahu, mboolem waa sopp da baax yëpp. Moom sama nijaay Mouhamadou Mansour, ñu ngi koy ñaanalal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Nee na nag mu ngi ci invité ñëpp gàmmu gi Sine Maxtaar Penda, tabaarakallaahu, foofa ca Sine Maxtaar. Yàlla na Yàlla mottali sama nijaay Mouhamadou Mansour si, Yàlla na Yàlla barkeel. Bëgg nañu lool, kontaan nañu. Su ko defee rek sëriñ bi, xam naa rek dañ ñëw ci kàddu yu mujj yi. Su ko defee rek ñu jox la yow it, fa la alhamdu wa shukuru, nga joxe say kàddu. Te xam naa ne am na bis boo xam ne yaa ngi koy waajal foofu ca Géejawaay.
Waaw.
Waaw, su ko defee boobu it bëgg nañ nga baaxee kon mbokk yi, xarit yi.
Azimor, ñoo ngi siyaare waat bu baax mbokki Bantamba TV, di ñaanal Baye Bekaay, Yàlla sama borom bi defal ko kattan ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa, di ñaanal yaay Mbaaya fam nekk, Yàlla ko Yàlla sama borom bi defal tawfeex ak xéewal. Di siyaare bu baax Aline Petit Mbaye, moom it mu ndaw.
Petit Mbaye moom mooy sunu ustaas fii nag.
Mooy ustaas.
Waaw, nee na maa moom dañu xam naa dañu war a wecc sax.
Ñuy tàmbali émission bi, mu ne na saf.
Muy toog fii, man may réaliser.
Aline Petit ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm xéewal, mu ndaw, Aline Petit Mbaye mu ndaw ak mu mag yëpp, ñu leen di ñaanal jàmm xéewal. Waaye ñi ngi siyaare baax mbokki ëtt kër diine yi. Ñu doon waxtaane tey Cheikh Mouhamadoul Fadal.
Di Kazu Rajab tey tolloog jeudi. Ñu nekk ci bisub alxames, nekk ci télé bu mag bi di Bantamba TV.
Wallaay ndeysaan.
Di waxtaane Serigne Fallou. Fa laay jaara nag di siyaare sama baay bu baax ñu koy wax Alaaji Daawda Seck moom Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Alaaji Daawda Seck, jàmbaari Xelkom, jàmbaari Serigne Cheikh Saliou, jàmbaari barab ba, jàmbaari tool yi.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak njabootam gépp.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal Yàlla sama borom bi roof ko kattan ba mu gën a jekku liggéeyu Sëñ Tuubaa bi.
Amiin yaa rabbi,
Yàlla defal ko wér moom ak njaboot gi yëpp. Su ma ci tuddee soxna Binta Ndiaye mu doy sëkk, waaye bu ma ci tuddee maître Nafisatu Diop di sunu xarit, di sunu yaay, di ko baax, notaire bi.
Ku baax, waaw, ku baax.
Sama yaay la, ku baax la.
Macha Allah, macha Allah.
Cant googu yi ngay wax muy le 25 avril.
Waaw.
Sama yaay aja Nafisatu Diop moom yi.
Notaire.
Notaire bi.
Waaw, ku baax, ndeysaan.
Moom dana ca cëru. Xam nga moom daa bokk biir kër Sidi Aziz Malick radiyallahu anhu. Waaye daa bokkaat biir kër Serigne Touba ndax Baye Daouda Seck.
Ndeysaan.
Sëñ Daouda tax.
Wallaay
Sëñ Daouda mooy buntam ci Sëñ Touba.
Ndeysaan.
Mooy léppam.
Wallaay ndeysaan.
Ren bi sëñ Daouda day dem Xelkom di liggéey li Serigne Cheikh. Moom notaire boobu nga wax Ajaratu Nafisatu.
Waaw, ku baax, ndeysaan.
Fukki nag xabbaan yu mag la wàññi ak alalam ju baree bari jàppale ko sëñ Daouda ci bis bi.
Ndeysaan. Ah,
Kon Yàlla ko Yàlla sàmm te defal ko jàmm. Waaye cant gi ngay wax, ma di ko defal Serigne Saliou ren, dama caa fas yéene jàng 313 kaamil addi Serigne Saliou. Daaw 100 yu manqué benn la woon, 99 kaamil. Waaye ren jot naa ndigal, 313 kaamil lañ ciy jàng.
La ilaha.
Bokkut ak Nooru Daare nii, bokkut ak Wakaana Xani, bokkut ak xasida yi. Ñu di ko darajaale Alaaji Daawda Sekk moom Serigne Saliou.
Ndeysaan. Ah, loolu am solo.
At mu jot moom lañ koy darajaale, waaye des na 4 weer nag. Waaye ñun dañuy waaj.
Waaw, waaj, Waaw, ab murit day waaj.
Télé yëpp dana wër télé yi. Dana wër fépp. Ab murit du xaar ba mbir yi ñëw daanu ci kawam. Waaye ñi ngi siyaare bu baax a baax a baax sëñ Moodu Ragal Yàlla, dëkk fële ci diwaanu Mbuur, di jàmbaar, di saahibu lasraar, di borom yëf yi. Ku ko mos xam, di taalibeb sëriñ Seexuna Mbakke moom sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abdul Xaadir, jàmbaari l'islam. Waaye sëriñ Moodu Ragal Yàlla, sëñ Moodu Jaw, di ku baax, di ku tedd, di sama xarit, nee na ma cant googu dinaa ko waaj ànd kook yow muy le 25 avril foofu ci Géejawaay. Ñi ngi siyaare baax jàmbaari sëriñ Saliou. Ñu di ko wax taxankatub sëriñ Cheikh Saliou bi. Sëriñ Cheikh moo ne ko del taxan. Nee na nag xeebul matt gu ndaw, xeebul matt gu ndaw gu mag, lu mu jot dana ko indi ci sëñ Cheikh, muy sëriñ Lamine Jong fële ca Bambey, di jàmbaari l'islam. Moom ren ku gis ñetti dem yim dem Xelkom, muy ci ñebbe ji, muy ci dugub ji, muy ci gerte gi, waaye ba ci Xelkom berne bi muy ñëw indi aw nagam ci géttam, indi fukki caa saa koy ceeb. Ma ne ko sëñ Lamine lii nag, mu ne ma damaa bëgg bu ngeen fi doon def une semaine, lu des ci ndugg mi wala lu des ci li ngeen war a jënd, wax leen ma ko, ma def ko addi sëriñ Saliou. Biñ dee ba waxtu tàkkusaan, ma ne ko dese nañ une tonne ceeb ak huit saa koy soble. Mu ne bala ma wax waxtu dañ ci gis. Sëñ Lamine Jong, ñoo ngi lay siyaare, di la bàyyi xel, di la ñaanal ci barkeb sëriñ Saliou, ci barkeb sëriñ Seex, Yàlla nga jekku ndigal, Yàlla nga wér, Yàlla bu la kenn mën ci liggéeyub sëriñ Saliou. Waaye ñu di la yëgal suñu bisu bopp le 25 avril ci Géejawaay li sa Limaamu Laay, bisub sëriñ Saliou, di cant gu ñuy def at mu jot. Ren mooy quatrième édition. Ñu fas yéene cee jàng 313 kaamil, def ko addi sëriñ Saliou, ànd koog donga tarbiya yëpp, ànd koog waa Xelkom berne. Waaye ñoo ngi lay siyaare waat bu baax nag sëñ Lamine, di la jox sa wàccuwaay. Waaye Azimor, ñu am fii benn seexub sëriñ Tilaala Fall, di seex Bara Gay, di seexub sëriñ Fallu Fall Tilaala, di jàmbaari Parcelle unité 12, di woote bis le 12 bii nu jëm. Le 12, le 10, le 10 bii nu jëm.
10 janvier.
Le 10 janvier. Insha Allahu rabbi, yaakaar naa mooy samedi. Ma ngi koy defee ca Parcelle unité 12, di ci woo mbokku taalibe yëpp, rawatina waa Tilaala Tilaala yi. Di ci woo Baye Aziz Fall, jàmbaari l'islam. Di ci woo bu baax a baax a baax sëriñ Fallu Fall, Baye Touba Fall, ak mboolem Tilaala Tilaala yi rek, ñu ngi leen di woo foofu ca Parcelle unité 12, le 10 bii nu jëm foofu ca di samedi, insha Allahu. Seex Baara mooy woote. Insha Allahu rabbi, ñoo ngi siyaare bu baax sunu baay bu tedd. Plateau buñ toog nuyu ko, muy Alaaji Askia Touré moom Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Alaaji Askia Touré, jàmbaari l'islam, foo ko seen muy dox ci lu baax lay dox. Ci mission Serigne Saliou ci la nekk. Ñu ngi siyaare yaay Ngoy, ajaratu Ngoy Fall.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax, Yàlla Yàlla lafal ko cat. Di ko tedd, di ko nëbbu, di ko gàtt tànk, di moom aw làmmiñam. Foo ko gis lu baax lay wax, lu baax lay def. Moo tax nee naa ko Yàlla la Yàlla may 4 tonnes or. 4 tonnes.
4 tonnes.
4 tonnes, loolu laa koy ñaanal yaay Ngoy.
Ah, Yàlla na ko am.
4 tonnes or.
Dama may ñu ci.
4 tam 4 tonnes or, ajaratu Ngoy, ñoo ngi koy siyaare.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax mbokki téléspectateurs yi Bantamba TV, am mbégte mu yaatu. Azimor, yow it di la nuyu.
Jërëjëf.
Di dem ba Tiwaawoon di ñaanal bu baax xalifa ba, Yàlla sama borom bi defal ko jàmm te roof ko tawfiix.
Amiin.
Di nuyu mbooleem sunu mbokk yi féete foofu ca Tiwaawoon. Di siyaare bu baax, bu ma tuddee Tiwaawoon nag sama xel day dem ci Mouhamed Sopp Nabi.
Ndeysaan.
Moom sama xarit la. Moom it ndeysaan di ko tedd. Daa dem ba ca rawdatu Seex Ahmada Tijaani di ma ñaanal.
Ndeysaan.
Ahmed Sopp Nabi, yàlla na Yàlla defal la jàmm te defal la wér ak sutura. Di siyaare yaay Kalambay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waaye di siyaare sama rakk ju baax, di ko tedd, di ko mën a social, muy neex jamono, Saliou Diop.
Saliou Diop.
L'homme de TikTok.
Ndeysaan.
Moom day def lu baax.
Ndeysaan.
Képp ku am tawat wala ku manqué dépasse, boo ko wooyee mu jàppale la ci.
Ah, Kon danaa ko boole Petit Mbaye.
di seeti ay nit. Day wootee nag bis.
Waaw.
10 fan ci weeru koor ca daaray Ngaabu.
Daaray Ngaabu.
At mu jot mu di fa togg ndogu yoo xam ne day dereesel donga yi.
Macha Allah.
Plus de lu mat 300 et quelques donga. Mu yor leen ndogu lu riis. Croissant yaag, pain au lait yaag, tacos yaag yépp ci biir neex jamono. Saliou Diop, ñu ngi waajal di ànd ak yow 10 fan ci weeru koor, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaye mbokk yi, bég nañ, sunu xol sedd na. Azimor, yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura. Barkeb Sëñ Tuubaa ci télé bu mag bi, ci émission bi di ëttu kër diine yi. Ñuy yemook tey ci alxames, ñu nekk nii en direct di waxtaan ak mbokki taalibe yi. Yàlla na jàmm sotti ko ci biir réew mi. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moom daal sëñ Fallou, sëñ Saliou, sëñ Khadim, fi mu nekk nii tabaarakallaahu, man xaw ma sax fan laa jaarati. Ndax tabaarakallaahu, ndax fi nga jaar yëpp macha Allah. En tout cas bëgg nañu, kontaan nañu lool wax dëgg Yàlla ci waxtaan wu dal wi, waaye waxtaan wu yiw wi, waaye waxtaan wu teey wi. Fan la alhamdu shukuru tabaarakallaahu, nga xam ne lépp njëriñ la, lépp njëriñ la, te lépp rek mooy baaxee nit ñi, waaye ñu xam kan mooy dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ba jëriñoo ko. Parce que tamit bëri na koo xam ne ni Yàlla da la koy baaxee, mais doo xam dayoom, doo xam gëddëm. Boo amee ku lay baax, ku baax nag di ko jàng ba xam ko, maîtriser ko, ñëw di la wax ne nii la meloon, critères yi la amoon, jikko yi amoon. Su ko defee jikko yooyu nga mën koo roy, man cee jaaree baax, defaru fa ba abadan. Day Yàlla day jaadu kooku nga sant ko, gërëm ko. Kon Serigne Khadim Ndiaye mu Serigne Saliou, yow it ñu ngi lay santaat di la gërëm, di am mbégte lool saa su ne nag di am ak yow bokkaay bokk yow jotaay, ndax yow sa jotaay fa la alhamdu su ko daf ñu neex lool. Waaw, ndax sa jotaay tabaaraka tawfeex rek la. Waaw, tawfeex rek la, fa la alhamdu, ñu ngi lay ñaanal en tout cas di ñaan it bis bi nga dën mal it Yàlla na ci Yàlla def tawfeex. Di ci woo képp koo xam ne nii rek woo na la ci, macha Allah, nga ñëw jàpp ci, ndax nag moom nag day liggéeyal yoonu murit, waaye day liggéeyal Serigne Touba.
Waaw, sëñ Modou Kéemaan de daaw moom.
Waaw.
Moo jënd nag wax.
Waaw, sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Modou Kéemaan di jàmbaari l'islam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Modou Kéemaan moom Yàlla laa koy bàyyeel moom sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Abdoulaye. Ndeysaan, waaw, Ndeysaan.
Yàlla laa koy bàyyeel. Moom mook Alaaji Askia Touré.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla sàmm te defal leen jàmm ci barkeb Serigne Saliou, barkeb Xelkom. Waaye le 25 avril mu ngi del siwaat.
Ndeysaan.
Dama cee fàttee woo sax sama kilifa gu mag, muy Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Serigne Saliou Ndigal Thioune, waaw. Wallaay ndeysaan.
Moom jàmbaari l'islam la.
Waaw waaw.
Man jamono ji Sénégal, sëñ Saliou Ndigal Thioune rek laa gis mu nekk ci patt ak organisé. Bu wax ji baree du moom, bu jëf ji réyee mooma.
Ndeysaan.
Baa xam nga ne jamono ji sëñ Saliou Ndigal Thioune mi ngi ñeenti naal yoo xam ne benn seex attanu ko ku dul moom. Waaye boolewu kook onk, boolewu kook wax.
Ndeysaan.
Bu nit ñi nekkee ci territoire bi di wax, sëñ Saliou Ndigal Thioune mi ngi ci biir di jëf, di jëfal sëñ Tubaa. Moo tax kër sëñ Tubaa fu mu fi dugg siggi. Te murid yi dëggal seen diggante ak sëñ Tubaa yépp yéene nañ ko ndam.
Ndeysaan.
Ndax fa bàyyam bu baax ba nekkoon muy sëñ Béthio, fa la teg tànkam.
Ndeysaan.
Jëf rek.
Macha Allah.
Jëf lu rek.
Macha
Soo demee xel kom ci ñebbe ji weesu, sa yaram day daw. Boo demee Madinatu Salaam, boo demee Janatu Salaam, boo demee barabu sëñ Béthio, boo demee jana fii ci Mermoz, gis ni nga xam ne noonu la jàppee cant gi. Boo demee ci mbokki taalib yi bitim réew à travers du monde, rawatina waa France, waa Bordeaux, waa États-Unis, da ngay nawaat sëñ Saliou Ndigal Thioune.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Xaadim Thioune député. Moom it sama xarit la, di ko tedd, di rakkam, di ko jàppale, sës ci moom lool.
ndeysaan. Ak sëñ Midadi.
Waaye Sidna Thioune Sall Midadi.
Waaw, sëñ Saliou.
Xam nga Midadi mooy magu Sall Sall, mooy Saliou, mooy magu Sidna Thioune.
Ndeysaan,
ñoo bokk soxna Aysa Kan mooy seen waajur. Midadi ku tedd la, ku baax la, donga tarbiya la, donga tarbiya la.
Wallaay ndeysaan. sëñ Midadi sëñ Saliou ñëpp, macha Allah.
Waaye sëñ Béthio amut lu bon, lépp a baax. Sëñ Béthio mooy zéro faute.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Lépp lu bokk ci moom day rafet, day taaru.
Wallaay.
Maa ngi siyaare cantaakoon yëpp, di wax sëñ Saliou Ndigal Thioune, le 25 avril nag, le 17 avril moo ko jiitu.
Waaw.
Kon ñun suñu xel ak suñu xalaat mi ngi ci 17 avril.
Waaw.
Waaye bu weesoo le 25 avril, maa ngi def cant ga ma daan def ci Géejawaay, di ko tuddee bàyyam bu tedd ba sëñ Béthio, di ca jàng 313 kaamil, di ci ñaanal réew mi, di ci ñaanal Sëriñ Saliou, ak di ñaanal mboolem njabootu sëñ Béthio gi fu waay mën a nekk, rawatina cantaakoon yi.
Waaw. Ndeysaan. Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo, jërëjëf. Ma ngi noonu sëñ Xaadim. En tout cas lépp rek ci xéwal gi la ak tawféex gi. Ndax sëñ Saliou mi, sëñ Saliou Gal Ndigal Gueule Tapée, kenn mënu koo tudd te doo tudd Cheikh Béthio, te doo tudd sëñ Saliou.
Dëgg la.
Te tudd Cheikh Khadim.
Ndeysaan.
Te boo tuddee ñoom ñëpp rek day ñëwaat ci sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Kon fan la alhamdu sukuru, ñoom ñëpp ñoo bokk mbir mi. Ñu nuyu ko mooy ziar, kon nuyu ay rakam yëpp, sëñ Xaadim comme ni nga ko waxee. Cuun, waaye sëñ Midaadi ak sëñ Saliou ñoom ñëpp tabarakallah ñoo leen ciy nuyu. Nuyu ci Mouhamed Niang mi sëñ mu sëñ Saliou mi nga xam ne mooy seen jàngkat, tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi ko ci ziara.
Sama xarit la.
Macha Allah, xam naa rek dañuy ñëw nag ci sëñ Abdoulaye, moom it tabarakallah mu joxe ay kàddoom. Ah, sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyuwaat, di bég lool, di kontaan lool ci jotaay bi. Nga xam ne tawfeex la, jàng bi it tabarakallah am nag yar, am nag teggin, am nag dal.
Kii kenn.
Wala alhamdulilah, macha Allah. Su ko defee rek jox la kàddu gi it, sant la, gërëm.
Aji Mor, ñu ngi bëgg bu baax. Xam naa ne mënuñoo tëj émission bi te waxuma ci Serigne Saliou.
Waaw.
Mooy sama lépp.
Waaw.
Waaye laataa loolu damay sant bu baax sëñ Xaadim mii nga xam ne wax dëgg Yàlla dogal na fonk gu ma ko fonk ak bëgg gu ma ko bëgg moo tax bi ma waxee émission bi xat na lool, waaye Barki Seexul Xadim, dama cee ànd ak yéene. Barki Serigne Saliou, ndax moom ambassadeur u Serigne Saliou la.
Hadji Mor, kii maa Gis.
Jàmbaar la.
Ndeysaan.
Bi ma njëkkee gis, daf maa yónnee addi Sëriñ Tuubaa te gisuma.
Ndeysaan.
Te Serigne Saliou rek tax. Wéyalal.
Mu doon nit koo xam ne ambassadeur u Serigne Saliou la. Serigne Saliou da koo yar. Li ne ci moom soxoru ci. Da koo yéene ñëpp. Moo tax dama koy gis ci lu bëree bëri. Xam naa ne ak jotam may ko ko. Waaye dama koy gis ci réseau yi, fu mu dugg rek dafay jàngale.
Ndeysaan.
Di fa waxtaani Serigne Saliou, di fa xamle. Kon ku mel ni moom, dañ ko war a ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Barke Seexul Xadiim, man de bëgg naa ko te jàpp naa ko.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Te xam naa ne bu ma bàyyi woon it du ma ko baax ngir Serigne Saliou mi nu boole.
Mukk ci àdduna.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla àggali sa yéene ci barke Cheikh Saliou Mbacke, di ziyaare mboolem saalihaat yi, ndax Yàlla dafa def man nag Serigne Saliou wa tax ñëpp bëgg ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Serigne Saliou Mbacke, sama téléphone bii li may xëy di ci jot ay appel war a rawatina vidéo yu may dugal ci TikTok bi, commentaire yu bëri, barke Seexul Xadim, jëmmi Serigne Saliou ji rek a tax.
Ndeysaan.
Bu doon toon mooma, wax naa léegi ne man waa Daaru Salaam laa, waaye bu doon toon Serigne Saliou kon du ma doon dara.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax fa ma génne xam naa ko bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te doonul loo xam ne damay toog di ko wax, ndax amaana bu ma koy wax du àgg.
Ndeysaan.
Ñi ngi koy ñaanal sunu sang boobu. Yal na Yàlla dolli leeram.
Jërëjëf.
Te taas ñu ci barkeem. Di ziyaare mboolem saalihaat yépp rek. Xamaa na émission bi gàtt na ba li ma bëggoon Serigne Saliou, sëñ Xaadim mi waxal ma ci Serigne Saliou du mën a ne.
Beneen yoon.
Waaye dinañ ko def beneen yoon.
Waaye dana amaat beneen
Waaye waaw, maa ngi ziyaare.
Sëñ Saliou la ñuy
Xam naa ne sax dana organiser, mën naa ne du yàgg rek, semaine yi ci kanam.
Waaw.
Ñoomaat danañ jot a wax ne Sëñ Saliou rek la ñu waxtaanee.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Fekk bis yëpp romb.
Waaw, incha allahu rabbi, di ziyaare mboolem saalihaat yi nekk yépp, suñu wëllëree yi, ndax amaana xat na, waaye ñi ngi di ci jukki ñenn rek. Sëñ Seexuna Jenn moom Serigne Saliou ne ca Njaareem.
Ndeysaan.
Serigne Saliou teg ko fa.
Ndeysaan.
Defal ko fa loo xam ne nii ku ne xam ne ne mooy jëruñu Serigne Saliou ca Njaareem. Sëñ Seexuna Jenn bëggal mu boppam te Yàlla rek tax. Cant gi may defal Serigne Saliou, lu nekk la ciy def.
Waaw.
Barke Seexul Xaddim.
Ndeysaan.
Mooy andi kaamil ya ñu wàcce ko, jël addee ju bari jox ma ko.
Ndeysaan, macha Yal na ko Yàlla
Ne ma def ko ci bis bi. Boole koog nag teew ànd ak délégation bu mag ak sëñ Mouhamadou Mahfous Mbacke fële ca Njaareem.
Ndeysaan, ñu ngi leen
Doon koo xam ne, waaw, doon koo xam ne référence la ca Njaareem, nit ñi bëgg ko. Jox ko fa cër lool, moom it mu dagg itam yëpp ñëw ca bis ba ak mbooleem soppee Serigne Saliou yëpp. Amaana bu ma tàmbalee damay juum, ndax amaana xel mi fatt. Di ziare sëñ Góora Saliou mu baax. Sëñ Góora Saliou di sa xarit, nit ku baax, sëñ Góora moom Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla, bin xamante Serigne Saliou rek, moom it moo nu xamante, mu bëgg ma lool nag, am ci man yéene, sëñ Góora.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziare bu baax, nekk ca Italie, ak sëñ Ibrahima Lo ak mboolem murid yëpp rek. Di ziare, waaw, sëñ Ibrahima.
Cheikh Ibrahima Lo.
Cheikh Ibrahima Lo moom ñu ngi koy ziare bu baax. Di ziare nag sama yaay ak sama waajuru góor ak mboolem sama famille bi yëpp rek.
Soxna si.
Di ziare bu baax soxna si.
Ndeysaan.
Nga xam ni moo ma indil Serigne Saliou mu ndaw.
Ndeysaan.
Nga xam ne man lu ma am Serigne Saliou laa ko tudde. Barke alxuraanu karim, sama barabu liggéeyukaay ba may góorgóorlu ba am ko, lépp Serigne Saliou la.
Ah, dana màgg.
Ku fa dugg génn xam ne fii kër Serigne Saliou la.
Waaw góor.
Sama soxna mu doon soxna su baax, nit ku baax, bëgg ma.
Ndeysaan.
Damay wax naan kenn gënuma soxna.
Ndeysaan.
Mën naa ne sax maa gën soxna ñu bëri.
Ndeysaan.
Loolu dama koy wax. Amaana ñu bëri du nangu, waaye Yàlla dogal muy soxna su baax.
Wallaay ndeysaan.
Jàppale ma ba dara du dara, barki Seexul Xaddim. Fi ne moom laa bàyyi nee ca daara ja Njaareem.
Ndeysaan.
Yàlla mi nitim xam na ko, mu di ma taxawu. Ak sama doom Serigne Saliou mu ndaw. Ma bëgg ko ngir Serigne Saliou mi ma ko tuddee.
Ndeysaan.
Bañ na ko ba rus naa ko sax wax dara ngir jëmmi Serigne Saliou. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na jël ci turandoom ay jikko yu bëri.
Amiin yaa rabbi.
Barki Seex Saliou Mbacke. Xam naa ma tëj ay bayit yu gàtt rek ci Serigne Saliou. Di ñaan Yàlla dolli leeram, di ko may nag saalihaat yépp rek. Di ñaan ku ko gis rek na ko yaatal te ñaanal Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla dolli leeram.
Waaw, xam naa damay may rek bala nga koy tëj, ma joxe kàddu yu mujj yi. Su ko defee nga tëjaalee ko.
Incha allah.
Mooy gën a rafet, su ko defee émission bi jeex benn yoon.
Incha allah.
Waaye balay loolu rek ñu jàllale fédération daara et franco-arabe, association des parents d'élèves fii ci ñaari tali. Mooy fédération daara franco-arabe di commune de la Biscuiterie, tabarakallahu, association des parents d'élèves daara je imam Ba bii nga xam ne nii ñoom dañuy def seen tarim alquran fii ci esplanade ñaari tali, ci ndigulu imam Makhtar Ba, sunu soppi, sunu xarit, tabarakallahu. Ñun ñëpp ñu ngi leen ci woo le 22 février, incha allah, à partir de 9h, fii ci en face jumaa ñaari tali rek. Yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel, incha allah. Moom imam Makhtar, man mii xam naa maa fay nekk ak moom, incha allahu taala, ànd kook mbooleem waa ñaari tali yëpp, rawatina NGB, tabarakallah. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba beneen bis topp rek mooy di jàllale li nga xam ne ni mooy sunu ziyaara daara ja ñii bi.
Ziyaara daara Serigne Babacar Cissé, yéen ñëpp ñu ngi leen ko bàyyi loo xel incha allahu taala le 10 février incha allahu taala. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent Yàlla moom sala. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp nag ci ndigalu xalifa bi Serigne Moujtaba ak Serigne Ahmed ak seen rakk yëpp, macha allah, rawatina nag Papa Mor Cissé ca Afrique du Sud, Papa Sidi, Papa Muntaxa ak Papa Magou ak Papa Alaji, ñoom ñëpp macha allah, Baye Bada Cissé, Baye Mansour Cissé ak njaboot gi yëpp tabarakallahu, président Abdoulaye Cissé ak waa daara ji yëpp ñu ngi leen ci woo. Képp koo xam ne ni daara ñor na la, ñu ngi lay woo ci ziyaara sunu daara jooju le 10 février incha allahu taala. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bis topp rek mooy sargal Serigne Ahmed Samb ci tàkkusaanam bi jàll le 3 bi, di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, soxna am soxna aji sunu yaay Adja Mbène Seck, njaboot gi yëpp tabarakallahu, macha allah, rafetlu mboolem ña fa ñëw ni yëpp ci turam, sant leen gërëm leen, sama nijaay Cheikh Sadibou, waaye ak marraine yi fa ñëwoon, ku mel ni que marraine à vie Adja Adama Jenn, di sunu jigéen, di sunu soppe Aada Rasoul, nga xam ne def na ci teraanga yu bëri, ak tabarakallah soxna Aji Fall, ñu naan ko fii ci koñu Bata, moom it ñu ngi koy ci ñaanal Yàlla, ñoom ñëpp tabarakallah, Yàlla na Yàlla sàmm leen, tabarkel leen. Si nga xam ne daal nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mboolem ku ñëwoon rek sant na la, gërëm na la, tabarakallahu. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla mottali ñu fekkee at yu bëri bëri bëri. Su ko dee ñu sant gërëm waa Régie tabarakallahu. Cheikh Ahmad Bamba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara, di bég lool, di kontaan lool tabarakallah si taxawaay yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm la, Yàlla wattu la biir biti. Ñaanal ko Petit Mbay tabaarakallaahu, moom it di sunu frère, di sunu xarit, di sunu soppe. Waaye ñaanal ko Ousseynou, moom it tabaarakallaahu di sunu frère, di sunu soppe, di sunu xarit. Nga xam ne ñoom ñun ngeen di gis, waaye ñoom ñoo nekk sunu ginnaaw, rafetal, taaral, jekkal ba lépp rafet. Yàlla na Yàlla rafetal seen mbir yëpp ci barke ki ñu doon waxee, muy Cheikh Mouhamadou Fadil tabaarakallaahu. Ñaanal madame Badji tabaarakallaahu, moom ma ngi ci studio bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla baax, di ko sargal muy baax tabaarakallaahu. Ñaanal Jano Njaago Sëriñ Fallou, moom dafa yéeme. Bi ñu waxtaanee Sëriñ Fallou la dugg ci la direct la traversé dugg ci li nga xam mooy studio bi tabaarakallaa. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla baax, nga xam ne moom it waa église bi la, waaye ku bëgg Sëriñ Fallou tabaarakallaa. Ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Ñaanal la directeur Hadj Pape Modou, sargal ko baax ci taxawaay yi, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla wattu ko ci zahir ak ci batin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek, loolu moo nekkoon seen émission Ëttu Kër Diine yi. Ñu ngi leen di jégalu bu fekkee wax nañ fi lu waxuwul, ñu ngi ciy tuub, xam ne bëggee wuñ ko woon noonu. Li ñu ci bëggoon rek mooy lu jariñ ñëpp. Fa la alhamdu shukuru, di ñaan di Yàlla mayal ñu tawfiixul ilaahi ak taysirul ilaahi ba nu fekkee waat jeudi bi di ñëw incha allahu taala, amaat yeneen invité ak yeneen jotaay. Su ko defee rek, Serigne Sale, Serigne Abdoulaye, nga tëjal ñu rek ci tëj bu gàtt, ñu tëjaale jotaay bi incha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maa ngi jéglu bu baax. Tey kër boo ci duggee, wa aatul buyuuta min abwaabihaa, yaakaar naa noonu lañ koy waxee. Di ñuy ziar baax Alhaaji Bekkaay Mbay, di sunu wayjur. Ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi, incha allah.
Li may faral di wax naan daa yaru ba yaru ñoñam. Tàggat leen si jub ak nangoo jaamu li jaamu Yàlla ak liggéey mooy seen mbir.
Macha allah.
Di ziare Petit Mbay mi, dama ko gis rek sama xel dem ci Modou Mbay, ndax Yàlla dafa def ñu koy bàyyi xel bu baax. Ci ak dëggoom Modou Mbay.
Waaw, Modou Mbaye.
Magam.
Magam, waaw.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax baax te di ko ñaanal Yàlla na àggale ci barke Seexul Xaddim.
Amiin.
Dongom bu yalwaani daanori caaxaan, daaraami ñoo daan seen ñam ya neex naa.
Ndeysaan.
Dongom bu yalwaani daanori caaxaan, Sëriñ Saliw daaraami ñoo daan seen ñam ya neex na.
Ndeysaan.
Dongom bu yalwaani daanori caaxaan, daaraami ñoo daan seen ñam ya neex na.
Waaw.
Duy géntu duy nax te ñemeesu koo wax, maa dégg nuy wax naan Sëriñ Saaliw dem na.
Ndeysaan.
Lu mosaana bay jënde sima, tabax ca jàkka mbaa juma, te mos la leb ci gouvernement benn dërëm ci àddina, ay Sëriñ Saaliw. Te ku gouvernement mosaan lebal ay millions yu bari, boo ko fayul Seex Saaliw woo la daat la koy fayal.
Ndeysaan.
Ba kenn du la weer ci àddina. Déglooti leen ma Sénégal, Sëriñ Saaliw.
Dilaanu.
Góor ak jigéen na ngeen ma baal, gëjoon na maa waxe ci àll, tey nag dama gaañu ci xol.
Ndeysaan.
Innaari laayi jib na tey jii keroog garab ga tudd xay ba koo dajeel mu naan la tey musiba am na sampu xel.
Ndeysaan.
Ngir ñàkk nan ku dul amaat Sëriñ Saaliw, ku mel ni moom da dul ñëwaat.
Ndeysaan.
Kookaa taxoon ba réew mi naat, xéewal yi yomb, xel yi dal.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw Mbàkke Moo raxas ay fi xol ci ñun. Te moo jafal sun lampi xol. Ba ñépp boole seeni xol. Mu xëy nemes ku ni dëfal. Ku deeti jël gone yu tuut di def ci ñoom mbiram yu xóot. Ku dem mu duy la bag ne mu ti alxuraan ñu lay sugal. Yowmal xiyaam bu doon lingeer. Aljuma ji wala dibeer. Dinaa ko seeti dellu Mbuur. Ñëwaat xibaar ko waa njurul. Yow diine man dinaa la jaal sunu waaju baax ja seexi saal. Te dellu jaal ko Sénégal ak jàkka yi mu daan dundal. Da doon ko xam rabbul wara. Te sopp lool xayral wara. Ndax baaya may xawsul wara. Faw mu am num war a mel ay Sëriñ Saaliw. Fu gàmm mosaana xew mu xool lu yiw. Duy ab wataam ceeb ak yi diw. Te ay nagam du am yu ndaw, xaalis ba doon lu xel dajul. Raison yi fépp lay matal. Fu diine woote lay dugal. Teraanga yi ko Yàlla jàll weesu lii de gestuwul Sëriñ Saaliw Mbàkke. Ak a xàmmee woon nitam yu démb ya. Te ku ñëw mu laaj la mbokk ya. Te laaj la tooli démb ya. Seex Saaliw woo xërta jotal. Moo daan dundal mbayum reen. Booleeg woyof te neex a miin. Ku weddi laaj ko waaka neen doy ma seede gëstu jil. Kuy jooru joorul. Kuy daanu daanul. Kuy jooyit xaacul jooy dëgg jot na. Ki daal di bàyyi saal. Mënee fu koo jaal. Ka faw xari jaal ci dund bi way na. Dem de bu doon jaas Madina am saas. Waaye dem du jaas yoneen ba dem na. Barke Sëriñ Saliou Mbacké.
Baarakallaahu, ma ngi noonu. Kon Ahmad Bamba fala alhamdu wa shukru, yàlla nañu Yàlla may tawfiix ak taysiir ba nu fekke waat ak jàmm insha allahu taala.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.